Gambian. Benjamin du Gambian. Jaringo du Gambian, ndax mus naa play show bu gaay déggul yooyu. Bul expect Fireman play gisul, da nga dee de. Bul expect Fireman play ay yeneen tune yi. Du musique am rek la dee play. Su dee gisul ngay xaar mu play moom, yow kon bu xaal gisul bàyyil woy. Wala est ngay xaar mu play, mun naa play gaay seen tune yi, ñoom Anthony, fa gisee ne dancehall la, is connected to my vibe. Straight na ko play. Waaw, su ma gisee ne is like maa ngi play Bob Marley, nga ñëw tegal ma ay yeneen musique théâtre, naka laa ko play? Damaa feel ne man maa ngi yab suma nit ñi. Lii di woy, lii di def ay noise. Yow Fireman nga bugg a yab, nga naan ko playal musique saaga ndey. Yow wér nga yow, est-ce que man dinaa toog naan Gambia laay déglu seen musique, musique yi saaga ndey laay déglu? Man am na ñoo xam ne yaa ngi leen a ooyee artiste si man duñ artiste, duñ woykat, duñ sar. Man, you cannot call those people musicians suma kanam. Soo ko defee sax dinaa la mere. Dinaa la mere because Gambia moo amul contrôle, police ñora di rek moo tax mënuñoo contrôle dara. Ñu ngi rey woykat yi, di andi, di dimbale sagakat yi, di dimbale comédie, lu nekk ñu teg ko si joke, after mu dem nekk lu ëppa loxo, ñu ñëw naan na bilaay lii nii nii nii. Non, nii ngeen di def ba asi góor jigéen dimbale ko ba mu nekk star, ngeen doog a xam ne góor jigéen la, ñëpp réccu. Before the system just make me don't even talk about Europe, America and other stuffs. I don't see myself into those things. So I was one of the most proud pioneer when I hear the word local.
You are proud to be.
Because very proud. Because those calling themselves international were never recommended inside the country. They didn't start nothing here. And music doesn't take them. Some of them are bumsters, old bumsters. You know them. Some of them married to a woman to be in Europe. It's music. I go musically. So people must accept this. You hate me, you like me, you hate the fact, or you hate Allah. It's the reality. From 1965, not artists, the only DJ paid, booked from Gambia locally to go Europe. It's only Fireman. It's only Fireman. You hate it, you like it, unless you give me another name. Why you can't fool me is, I was here on the last decade. I know who are those DJs before me, and I know how they go. You cannot fool me. Parce que man nag tang awma toogaay.
Ok, ok.
Ba léegi I came back to represent the local movement. Bu fàtte de, loolu ma ooyeen. Ma téye ko si local bi, di local, di local, di local, di local, ba di naaw si plane yi léegi. Di local, ñooñu ñu ma doon ooyee local léegi ñu ngi càng. Mënuñoo naaw. Di jaay ay benn ci ni. Di jaay domodaa Sénégal bi. Kadi kadi mu ngi fa, waaye kadi kadi mu ngi nii mënuñu koo daaneel. Trop.
Yeah.
Su ma dee comment, su ma gisee gars yi téye ay drugs, dama dee comment sa tàccul leen léegi-léegi. Su ma gisee gars yi téye ay taay, ma criticize leen. Because taay ban tubaab ko liggéey? Ban machine nga ko liggéey? Di nga toog ñu la bul yéey mbooxa. Di nga toog ñu la bul lekka dugub. Lu Yàlla defar yépp mu nekk benn ñax kese ñu koo jël di tux. Lu tax tuxuñ xobi maalo wala tuxuñ xobi mbooxa wala xobi gerte? Waaw, yow nag nga mën a tegee loolu yépp nga ne sàngaraa ko gën, tatu moo ko gën, góor yi ñaaru jaaru moo ko gën. Ñooñu ngay teg si plateforme yi di waxtaan ak gars yi, waaye tuxkati taay bi du ñëw. Te tuxkati taay bi moo gën yow ki nga teg. Man dama gëm ne the real problem of the Gambia is not ganja. It's not even part of the problems. Loolu laa gëm.
Real talk.
Man loolu rek laa gëm, bro. Where you give license, alcohol, any type, no control. You go to Gambian industry line yëpp, everywhere is foreigners camp. I tell him this, ma ne ko wax loolu direct, ma ne ko even in Europe here, no. But léegi, bro, kan moo am xol bi nga import o nga dugal container ba mu fees wala dugal ay bagage container crack pour nga ñëw rey ay doomi adama kese, yaaxa seen future, yaaxa seen life yëpp? Bro, mosuloo gis ñu téye loolu mu taxaw. Loo dee gis sax ñu oo ni di leen jox tur. Kii naka la tudda? Kii mooy See. Kii naka la tudda? Kii mooy Si Pablo. Kii mooy naka la tudda? Kii mooy moom pro lii nii nii. Life in Gambia, like Colombia. Ay, man góomoon loolu, soo ma ko woon 10 years ago, du ma ko gëm. Non, loolu la rek. So man dama laa woon ne man ak taay ba arjanna.
Masha Allah.
Nde Allah Jaaju moo ko si soose. Nit ñaa moo fo arjanna. Can I say it in English maybe? Me and weed till heaven. Bro, man dama ko bañ ba sa soo ma ooyee Lura doo jël hôtel. Sa néeg foo dëkk nii, fii laay ñëw fanaan fii biir Europe.
Masha Allah.
Biir Europe ma ko dee woon doy, ma ne su ma raka tel lalal ma basang nga al ma njegenaay ma ñëw nelaw. Yow ay hours rek lañ am. Damaa play wàcca naaw naa si biir lan laay ñëw may utaat ay hôtel ak ay néeg ak hôtel boo xam ne du ma mun a poon, doo ma mun a seet si keneen nag lu bëri nii du ma fa am freedom. Léegi-léegi yeneen hôtel yi moom da ngaa poon mu ngi am balcony nice. Man nag fu ma mun a poonee rek mooy àjjana, fa laa dee dem. Ba ma suma problème yomb na, soo ma téyee kay balal ma rek, poon rek lay def. Bugguma leneen, bugguma histoire, bugguma xeex.
Te su ma ponut, dama dee feel ne maa ngi agressif, maa ngi lifin. So su ma ponee man nice, ma waxtaan ak nit ñi, ñu chill, ñu nekk. So dama dee feel ne lii dafa ànd ak man, Yàllaa ko def si man. Dafa nekk soo ma gaañee nii, deret dina génn, waaye saxaar dina génn de. Leer leer, lu leer laa la wax, saxaar dina génn tamit. Parce que bu yaaxaluma kenn sa naan sàngara, bu ma yaaxal suma yamba. Industry bi to me, daanuwut.
Ok.
Daanuwut. Dafa jaxasoo. Before, da nga daan feel ne yow Gambian nga, industry bi Gambia la, tubaab bi Gambia la ñëw, hôtel bi Gambia la nekka. Léegi nag, feeling boobu moo ute.
Ok. Dama dee over follow sa activists yi, comme certain things yoo xamante ne nii gisuloo nga gis ko lii nii, da nga dee comment ba pare you are a influent fan of What's on Gambia.
Absolute.
Yeah.
Dama dee feel ne sometimes What's on Gambia, they are more than what they call themselves. So dama dee feel ne What's on Gambia mu ngi dimbale, mu ngi change country bi.
Ok.
No, their role is to not even What's on Gambia. Their role is more than that.
Yeah.
It's beyond that. What's on Gambia buy defar ay borehole, buy ut ay donation di dimbale ay school. My brother, ba ñooñu dañ am impact si country bi di. Lu ñu wax tey suba nguur def ko. Ñu soxla nañ What's on Gambia de. Ñoom kay ñoo war a xam ne léegi tollu nañ foo xam ne ñooy yaakaari dëkk bi, ñu bàyyee fi toy toylu. Soo boolee président bi, political party yëpp moo leen gën a rëy, mënuñoo am poll, mënuñoo am view sax, even like What's on Gambia on media.
Real talk.
Suñ doon vote on internet, kan mooy nekk président? Du What's on Gambia?
What's on Gambia.
Waa, jeex na.
Yeah.
Te ñoom am na ñu fa fekkoon, ana ñooñu? Am na yeneen jigéen yu gënoon a rëy What's on Gambia. Am na yeneen plateforme yu gënoon a rëy What's on Gambia. Waaye yéen a ngi jël plateforme bi def ko politique, def ko plateforme yu góor jigéen. De su leen amee soo ngeen tegal góor jigéen ñi ay red carpet. Xam nga Gambia yàqu na, yàqooti na. Peut être am nga loolu yëpp lu ma si gën a naxari. After all ñu ne du moom, du gaay. 2 years. So man lu ma doon binda mooy ki waxoon ne moom la, ki ñu jox million, ki dee wax ne xaw ma naka, police la, xaw ma deputy DIG la, xaw ma lan la, ak xaw ma president adviser. Mile 2 ba war a ubbeeku 2 years pour ñooñu, balaa ñoo defaat benn judgment, dañu war a tëj ñooñu 2 years. Man loolu rek laa gëm. Su loolu amut, góoma si benn gam, góoma sa Minister of Justice, góoma la. I don't believe in nothing. Seen judgment yëpp man góoma, dama fel ne yëpp is fake. At the end, 2 years, suñ own police ñu rey leen ñaar. Ñun ñu war a xam by force kan la, ñu def ko lu seer. Waaye non, boy, bro, man mënumaa am loolu, loolu mënut a, warut a cover, mënumaa gëm, I cannot believe in that. Man mënumaa téye loolu. Ba pare jël nit koo xam ne 2 years, bro, nga teg ko prison.
Yeah,
waste time am. Fekk Fireman buddi na ko ndey.
Yeah.
Yow Rura buddi nga ko ndey, because nuñ ko waxee, nuñ ko bindee, many people hate that person, nuñ ko yaaxee. Te loolu dafa gën a tax man ma gën a bàyyi kerenka foo. Non, man góoma comme nit ñi saaga, kuñ saaga ñëpp tey ëllëg ñëw join si foofu noonu, movement boobu moytu ko. Moytul ma ko bu baax a baax a baax a baax.
Yeah. To all the people that are watching this show right now, this is Lura, the Ultimate Boss in the building. Today on the podcast, joining me is one and the only Fire Dimba Jarju in the building, all the way from his European tour. He have been traveling from the Gambia to Europe for the third time. I don't know, for the second?
Fourth.
Fourth time. You know, we highly welcome Fire. It's a well-anticipated show. Well anticipated. The fans have been asking for this one. When are you gonna have Fireman? Kañ ngeen a am Fireman? Kañ ngeen a am Fireman? Finally, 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 Fire, welcome on the Ultimate Podcast.
Man. Ultimate.
Dalal si Ultimate Podcast bi.
Bless up. Give thanks.
Dimba Jarju.
Yeah, man. Ultimate, you know?
Yes, man.
Yeah, man. Big up all the people listening, watching, waiting, fans, you know, great ones, well wishers. You know, I'm glad to be here, you know, because, you know, me and Ultimate is not today, you know. The youth there start from long time, and this youth, I know he can get this. He can even get a TV because he is like somebody who go, let's go for what he want, you know, no matter what. Yeah, Lura never underestimate nothing in life since we know him, you know, he only struggle them days of Article Slice, Fajikunda, I don't know, Talinding, him still on the same thing.
Yeah.
Studio, everything, artists, they are all connected. Now we there in the podcast of Ultimate. You understand?
Ultimate Yeah.
So that is greatness. You know, that is greatness.
You know, I'm so grateful and I'm so humble, you know, to have you on the podcast because you have been one of my biggest inspiration.
Way back.
You know, you and Article Slice, you guys behind me always. Since on my struggle days, you guys are always behind me, keeping me that fire, giving me that motivation, you know.
For real, for real.
Anywhere you guys are stepping out, you know, going to Senegal, going to anywhere, you guys have to take me along.
Yeah, small camera, Yeah,
I could remember those days. I was having digital camera. you know, you never underestimate me, underrated me, you know, never underrate me.
That's what I'm saying. And you never underrate yourself. That's why you are here today with how many camera, you know?
Yeah, I could remember.
Goes, you know?
You could remember a day when Javinci came. We went to that, you know, to receive Javinci.
From airport to the sea view and everything.
You know, I dropped myself in the swimming pool, you know, with the camera.
All on about camera. Ma diggante Yàlla, nitaal ba dugga si pool bi. Xam nga ne kon Ra Ultimate la léegi de. Ultimate. Ñu bëri jaaruñ ci yooyu.
Masha Allah.
You know, affaire yëpp jaar-jaar la. In life, it's all about the ways that you pass, you know. Soo ñëwee ba nga feel ne now you are here, you can realize, yeah, you pass through fire, you know. Other people will just see the setup and they might think it's just easy thing that you just came out with, but they will never know how you came through. And that's the most important thing that you should keep always to motivate yourself, you know.
Yeah.
Yeah.
When we talk about Fireman, Fireman is a, you know, well influential guy in Gambia. When we talk about Fire, We have to talk about many things.
Yeah, man.
Fire is in music, is in development, Many things.
many things. Yeah, but people know in the music, you know.
politically, Fire is You know.
Yeah.
So today we are gonna expand the podcast. We are gonna talk about many things about your career. We first have to touch on the European tour.
Absolutely.
Then from there, there are things that we have to talk about the Gambia politically, musically, because you are elder.
Absolutely.
Yeah, you are elder in the industry. You are elder in the country.
Any point concerned, any point concerned. This is Gambia,
you are an elderly person. You know, the youths out there, especially the ghetto youths, they are one of those people that are most affected when it comes to governance, when it comes to the country.
They always been left away.
Left away, you know. There are so many things that we have to talk about.
And they are the most populated people, you know.
You understand? So they always been treated like otherwise. So Fireman, first of all, we are saying welcome back from the European tour.
Give thanks, give thanks.
Let's talk about the highlights of your European tour. How were your fans? How did they receive you? How were the audience, you know, receive you there in Europe?
Yeah, Europe is different because, to be frank, the way they receive me now, I feel, yeah, it's not only anybody who can just go to Europe have the level of international. I don't believe in that, you know. Some people go to Europe, but they're still local, you know. That's what I believe in. But, you know, now at the moment, what I'm seeing, yeah, it's like people, the real thing is paying back. Because I'm seeing only white people traveling to my shows, paying flights. And these are people who've been coming to Gambia way back and find Fireman playing and still seeing the same Fireman playing. So when they're able to know that Fireman is in Vienna, oh, I see them coming madly. When I go to Belgium, I see my fans, they come with bicycle, you know, and these are all elderly, not elderly people, but yeah, vibe people, you know, that really wanna feel the vibes. When you go to Holland too now, it's like I have a team in Holland, you know. Everything start from Germany, you know. Yeah, I start from Germany 2020 during the Corona, you know. So, and, you know, but now after it, from 2024, it's a different setup. That one is all Holland, and it's about me setting up something with Holland is calling it in a company called Gathering of the Tribes. You understand? And this is now getting it bigger. We are moving very, very, very big. The realest part of me is there was never a Fireman that talk about Babylon. There was never a Fireman that have Babylon mentality. For me, I born the whole Europe system even before. That's the fact on me, you know. Before, the system just make me don't even talk about Europe, America, and other stuffs. I don't see myself into those things. So I was one of the most proud pioneer when I hear the word local.
You are proud to be.
Because, very proud. Because those calling themselves international were never recommended inside the country. They didn't start nothing here. And music doesn't take them. Some of them are bumsters, old bumsters. You know them. Some of them married to a woman to be in Europe. It's music. I go musically. So people must accept this. You hate me, you like me, you hate the fact, or you hate Allah. It's the reality. From 1965, not artists, the only DJ paid, booked from Gambia locally to go Europe, it's only Fireman. It's only Fireman. You hate it, you like it. Unless you give me another name, why you can't fool me is, I was here on the last decade. I know who are those DJs before me, and I know how they go. You cannot fool me. Even my uncles. I am paid in the Gambia. I have my advance before I fly.
You work for it.
Before I fly to Europe, I have my money. I'm booked. I'm not an artist. I'm a DJ. Okay? So in those things, those people calling me local now, they are only selling domoda in Senegambia and yassa and other stuff in Senegambia and fried fish, bro. Because that music they're playing is no more existing there. Because you know what? Even your son need to be positive. Even the kids need positive life. So if we the elders giving them negative life, how can the world be positive? Just think about it.
If Rura, come on, your kids, you wanna tell them, "Go and greet this man, go and do this. No, don't dress like this." You wanna have some morals because that's how you are. You know, no matter what go on, we can never forget that, look, we have parents, we have mothers, we have father, we have culture, we have tradition, and we have religion. You understand? So me calling me local definitely make me the proudest born DJ in the Gambia. And even there, I still there. I'll tell them the local Jola boy, because I'm proud, you know, those days. Because I see that my music was too, like, the only guy that was defending reggae music those days. So every particular other music must have to come on our way. In a sense, like, we cannot clash. We clash about truth and false, and the truth will always win. Love must always conquer evil. You must go to an extent and know that, ah, this is nonsense. Who are those people? Where are all those girls playing Pasa Pasa before? Where are them now, bro? Where are all those boys? You have more crackhead, more, because there are more cracks and more life. You cannot eat life, bro. You understand? You must go back easy, take things easy. But you know, everything, you wanna copy Europe, you wanna copy Babylon, you wanna do this, you cannot be Babylonian. You cannot be European.
They're all dead and gone. Even the music itself is dead.
It dead. Because even the artist singing it feel ashamed. Because what impact are they playing for the world? Just to destroy the future. That's all. The future is destructive in music. Music pollution is more than war, bro. Music is not by force, it's by feelings. So feelings is all movie satanic. So if you cannot control it, my brother, it's gonna be tough, bro.
It's gonna be tough.
Tough, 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 tough. So I was definitely proud to be called local and now to chase the, you know.
That returns me to the same conversation. Then, you know, people were comparing you with the One Tribe. Then people were like, okay, Fire needs to go for a sound clash with the One Tribe sound for them to, you know, for them to know who got the crown. Is there any possibility a reggae DJ clashing with a dancehall DJ or a dancehall DJ, we call it?
Yeah, you know, clash Yes, clash
Like a Pasa Pasa DJ, like you said. is. Is there any possibility that you can be in a same stage with
1000%, okay. 1000%. And to any DJ from Gambia and in Gambia, okay, who knows that you have dub plate to clash.
Okay.
You want to clash me? I'm not talking about passive. I'm talking about active DJs. I'm not talking about now those selling restaurants, food and other stuff. No, no, no. Selling yassa and selling this benachin and other. I'm not talking about that in Senegambia. I'm talking about those picking the amplifier, scratching and still now deep on the thing.
Yeah.
If you are to clash, it's only one article thing we use is dub plate. Nothing else.
Yeah, but then,
But them days, people are talking about clan, this reggae fans and
dancehall fans, yeah.
We are never lonely because we chase the crowd at anywhere. Everywhere from the beginning. It's before I have even chased the crowd down. But let me tell you something. We are in Gambia, you know, land of 75% of hypocrisy, 25% of fair people. You know, in West Africa, Gambia su develop wut sa naafexa moo bari. Bu la kenn nax, yeah, Gambia. Very, very satanic naafexa. But dama laa wax, people mun nañoo gis lii mu ngi weex, ñu ne la Rura dafa black. Are you gonna listen to them?
Yeah.
That's the fact, bro. But first time la reggae lañ gën a am doole. Because wherever they play, it's small clubs of 200. By then, I don't play in any club. I only play for 1,000 people. I only go to the villages. Only. Count me any village that Fireman don't know. People cannot even know my impact in music because I was not somebody. Rura, look, I don't go with life, bro. Facebook doesn't born me. I was born before Facebook. Suma yaay dafa sëy balaa internet. Man dama juddu balaa internet. Doomi gor laa, deret bu gore. Duma toog ba léegi may sell out. Never and ever. Nothing can change that in me. Brethren, am na nit ñi yu ñu dee def, jarut ko. Am na fu ñu la dee bëgg a dugal, jarut ko. So yow yaa war a xam exactly kan nga doon, nekk sa line, bañ ñu change la from there. You know what I mean?
Yeah.
Dictate like yaa ngi amee sa TV ak sa remote. Da nga dee dégg yenn yoo xam ne sax yow sa bopp leer na la ne maybe another Fireman la ñoo wax.
Yeah.
Te yaa ngi toog, ñu ngi koo wax. Bon de dama laa woon ne loo mun a, foo mënta téye Fireman si àdduna nga ne dafa def lu jaarul yoon. Xanaa kon tay la doon tux yamba rek.
Mashallah. If I may ask respectfully, though, come like those days, the time of the active, the time he was active, like you say, like the domoda seller right now, the time he was active.
Not one. There are many. There are many. Now some selling domoda, some making garden, you know, some, yeah, some making poultry.
Like the restaurant seller right now.
Yeah, but What one thing they fail to understand is Xam nga lu gën a asi problème bi si nit ñi sax?
Then lu tax, comme, why didn't you
Ba man 46 years laa am di. Léegi-léegi nit ñi di ma tollalee ñooñu, te ñooñu ñooy suma nijaay. Ñooñu dañ def ba pare. Active atuñ.
Dafa mel ni moto buy daw ba mosul yi xaw a lifin nii. Man suma mosul, man mun naa play 3 days, bro.
Masha Allah.
Loo def ñu def, soo bëggee ñu press up, soo bëggee ñu train. Yow kay lu la neex day wax ne Fireman moom daf dee pon rek, waaye de yow moom oo ma si leneen rek di nga xam beneen side bi. Bro, doo ma génnee si télé. Build naa fi stadium Gambia. Full fence maa ko build man, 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 du banque.
Masha Allah.
Si music. Roof naa fi full school. Dimbale naa ay maire ñu am ay garden, ay generator, pumping water. Dimbale leen ñu am ay machine yu ñaweekaay. Ooyal leen Jaliba Kuyateh mi deewut léegi, léegi, léegi mu ngi fii. Mi nekk fii, mi doy cerne. Ooyal leen ko mu wax leen ne yëpp baaxa beeg everything. Xoolal, booy yi lu ñoo def nii di def si internet. Dama ko def, bugguma si internet. Tey laa ko gën a mën a def te du ma si bugg a internet. Soo bëggee rek mun naa laa jox suma téléphone. Moo ubbil la benn li na rek nga xool si biir weeri koor ak biir korité. Ay loo xam ne sax wax baaxul daal. Social living thing la rek. Su dee man ngay xaar ma dem si internet bi, télé bi, may Rura ay saako maalo wala di ko génne naan nii la. Man gëmuma loolu because nekkul ne man maay mun a motiver ñeneen. Man gëmuma yooyu de. Dañ ko wax si Quran ne Yàlla moo ko wax ne soo mayee left sax bu ko right gis. Xam nga looy motiver right sax warta motiver left. Defal ko mun def. Ñeneen ñi ñoo leen a motiver, xanaa duñ dem juma, duñ dem church. Amul waarekat. Waaw, ne nañ leen waare, ñu dimbale leen, ñu dimbalante. Waaye su waarekat bi di nekkee di waare dëkk bi rek, nga dafa fàtte yooyu. Yooyu ñooy pacte bi, brother. Yooyu is part of us pour nga joxe zakat. It's not about, you know what I mean, nga dem génne ko si internet bi, si Facebook bi, discriminate. Yow, pour yow daal, xamuloo kooku in a real life naka la feel. Man daal, man laa la wax. You can do it and your benefit ak sa gom-gom. Man, bàyyi ma suma gom-gom. Parce que man yaaxaluma la dara, musuma laa wax stop giving in this, stop doing this. Waaye bàyyil man nu maa joxe. Te soo xamut ne joxe naa, noppil. It's very good because ñu bëri fen dafa yomba, gars yi. Da ngaa dégg ñu ne sa waay, non, fen rek, fen rek, fen rek, internet. Dañ la wax lu bëri, xamuñ la, xamuñ loo def, xamuñ. Soo daf dee funny, bro. Da nga dee dégg yeneen yoo xam ne yow sa life is open, ñëpp a ko gis. Waaye kenn rek bugg na koo lëndëmal, am ñeneen di ko déglu. So dama la dee feel ne kooku ñorut ak ñu àndal. Because man soo ma bëggee xam, Lura xam na ma number one, xam na fu ma dëkka, xam na lu ma doon def, xam na fan laa doon def, am na lu nekk si man, soo ko laajtee Rura sax dina ko jaaxal. Man dama la dee bëgg, soo bëggee xam ku baax la ndax ku bon la, man suma jabar bi ma takka ngay laajte, one, two, suma dëkkandoor.
Yeah, masha Allah.
Jeex na. Waaye su dee internet la, lu la neex wax ma, su la neexee nga ne ma xaj laa. Garaaw. Waaye soo laajtee ñii su mooy xaj laa, xaj laa, suñu la ne doom bu baax la, ku baax la. Waaye du ma la wax suma dëkkandoor lu ma leen defal wala lu ñu ma defal wala nuñ dëkkee rek moo gën a important. Jaamoo, dëkkoo, waaye laaj leen ngeen ne DJ Fireman bii. Xam nga rek. Maybe yow sax mun ngaa def loolu.
Yeah, man seede naa lu bëri si yow, you know, because man time boobu noonu dama daan mun a, you know, man loo ma defaral, du ma mun a toog fii si internet bi, yeah. Du ma toog fii si internet bi di ko wax, but you've been holding down with
Man dama gëm ne yow maa yow ñoo doon dox di ànda di may dem ba sa studio. Xelaatuma ne xoolal yaa ngi baax, loolu is, man dama feel ne yow lekkaan jëlaanguloo sax because dang respect boo ñëw woon rek. Ak gëm ak motivation, yow every time ñu knock la nañ dem ak sa benn caméra, joxuñ la dara nga toppa ñu suma raka ji. Def lu nekk luñ bëgg a yëpp, ñu la condition, defal nii, netaalal vidéo bi, defal nii, ñu la xam nga yu ma la woon, yaa ngi ko def with happiness ak smile ak lifin mockery, ñu ngi waxtaan. So that moo laa woon ne, you know, that motivation moo laa woon ne lu bëri des na.
Yeah, big man.
Yeah, respect, that's the reality, you know.
Big man, let's go back to the conversation. Comme lu ma nekkoon di laajte mooy ne, why, comme time boobu noonu, lu tax comme clash bu ñu doon oote, the clash that they were calling between you and the One Tribe, waaw, lu tax mënutoon a happen time boobu One Tribe active? Because ba léegi Gambians yi, people are asking, ba léegi kan moo nekk di crown DJ, kan moo, lu tax DJ Gambia musuñoo def clash, even internationally. We've been hearing, you know, people, you know.
No, Gambian DJ ngi def clash international.
You know, here back in the Gambia, because the most relevant DJs were you, One Tribe, and maybe like DJ Benz, ndem si Yàlla, you know, that is Check Check Sound, we call it, maybe Gentle and the others. You know, lu tax comme like, ba léegi, ñu ngi wax 2026, Gambia never witnessed a sound clash between any other DJs in the Gambia, especially you and One Tribe, which fans we have been yearning for ages. Ba léegi One Tribe is no more active. I don't know whether they're coming back, but then they're no more, no active. Lu tax loolu happen ba léegi?
Ben su ma la waxee right now, comme nu ma la wax rek, loo gis rek dafa war a am cerne. Understand nga? Xam nga Pa Malick Mbaye?
Yeah, Pa Malick.
Approach na ma, wax na ma price. Waxtaanuma moom, dama ko ne joruma suma advance nga dem. Soo ko kolee laaj ko, dina la wax fu mu yaaxoo. Before Pa Malick, gis naa keneen koo xam ne tamit, koo xam ne sax mu ngi si sa boor yow, mu ngi si beneen boor bi, ñëw na mu approach ma. Man loolu suma kàddu, balaa ngaa dem jox ma xaalis bi léegi rek, man ma sign, ma def advertisement, def vidéo.
Masha Allah.
Loolu man foofu rek. Tey moom buggaatuma ko because active ak passif duñ mun a nekk def dara. Because right now I'm too loaded pour ñoo xam ne nii Ma la dóoree 5 minutes sax da ngaa daanu, du ma la, foog nga ut keneen ku dëgër ku mun a taxaw, you know, ñu dóor affaire yi mu nekka. Waaye Gambian DJs ñu ngi class outside.
Waaye
te ñu ngi yóbbu Gambia bu baax, because right now African champion sax Gambia la. Bi ñu yàggee ba léegi defatuñ bi timeless sound, you know.
Yeah. Masha Allah, boobu jàllal ne ko.
So gaa ngi liggéey.
You've been playing in Gambia for ages, you know, for all of your life here in the sub-region. You know, when we compare you playing in Gambia and Europe, what is your experience in Europe, playing in Europe, performing for audience in Europe and Africa, you know, with your vibe and sound? Because I see you normally, dama dee dem behind the scenes yi, dama dee gis nga enjoy sa boppa.
Big time.
You know, danga dee over vibe, you know. Let's talk about that experience, you know.
It's the vibe. I don't want them to feel it more than I do. And the music, I feel the reggae music, definitely. Dama dee feel suma boppa ne nit ñi gënuñ maa war a gën a feel lu neex lii wala lu baax lii wala lu sound lii. Noonu laa dee feel te man ma nekk di ko joxe. So foofu laa dee feel de, but when it comes to Europe and here, du mun a nekk benn, you know. Like here in Gambia, léegi-léegi nga am dance yoo xam ne is regular dance. Am na yeneen xam ne bookings are outside villages. Yooyu daf dee am different impact because man, like, suma spirit, suma doole, suma fame, all come from the villages.
Yeah.
Those days you call Fireman, fan la dem Gunjur, fan la dem Farafenni, fan la dem Kaccume, fan la dem, ñu ne la benn dëkk ba am na. Yow ban dëkk ngay wax nii, bro? Man musuma dégg dëkk boobu, ban dëkk ngay wax nii? So that's how it goes. Su ma wax nit ñi, the name of the villages I go, su ma lay waxee Basse, Badibu boor bi laa dem, su ma lay waxee Basse boor bi laa dem, su ma lay waxee dem naa ba Wuli, ba Kerewan, ba fi. Come on, they became, noonu laa crossé ba génn Gambia, dem ba Wellingara Sénégal, play ay Kolda, ay Casamance, connection bi 207. You know, dama laa woon ne comme reggae bi fii, Gambia fii, Gambia bi fii, bro. Lu ma laa wax la rek, Gambian bi, we know them as self fighter, self haters. Nekkut ne Fireman la ñoo hate, seen boppa la ñoo hate. Daf leen di jaral sax ñu put keneen si kaw Fireman koo xam ne sax du nekkut Gambian. Loolu envy Gambian la miin. Waaye dama bugg rek ñu woon ma keneen koo xam ne mun naa koo gis ne kii def na lu ma def, oh, kii jegeñ na ma man. Man dama dee feel ne man kenn nekkut man, nekkuma kenn. Dama bàyyi ñii si line bi trop. Loolu laa dee feel, ah, bro. Dama over liggéey pour dama ñàkk suma ndey, ah. Bro, ñi ñëpp ñu ngi doon liggéey time mooy wax ñaata years, 20 years. Ba léegi suñ posté nataal, five like la ñoo am. Suñ posté vidéo, 10 like la ñoo am. Nga ne ma ñu ngi liggéey lañ, dañ liggéey nii nii. Suma vidéo mu ngi am 200,000 like more than artistes yi. Te bëgguma kenn post ko, maa ko bëgg a postal suma boppa, mun naa la ko woon. 11 second dance is 300,000 view léegi léegi. Less than a week. So léegi lan nga bëgg man ma dem di compare suma bopp ak ñooñu? Boole leen, boole leen actif yi ak passif yi yëpp, maa leen ëppa relevant right now. So nekkuma sax di ut keneen suma gannaaw, dara maa xëccoo yow ak ay dama xuloo yow ak bokkuma si. Sëyuma ak suma magi yaay, sëyuma suma magi maam, fayuma nit xaalis pour mu jox ma visa, xelaatuma ne dama naap, musuma koo xelaat. Musique moo ma fa yóbbu. Laa faa def ñëwaat, su jeexee aw ma fa soxla. Yeah, legal, dama ne la ku gën a legal di play music si DJ yi, ku gën a legal laa la wax, ñu téye la tey, ne la, ñu téye la léegi ne la sorry. Kooku man la moo doon, damaa fay insurance EU pour play music. Xaw ma ndax xam nga loolu, ah. Te ñu bëri they are not even aware of that. So du ma tax du ma la wax ne comme su ma toppee Gambien yi ñuy wax nii rek si internet, dama ñoradi. Man am na, xam naa fu ma nekk, xam naa fan laay dem. Su dee gars yi laa bëgg pour ñu xam fu ma jëm, donc kon su ma àgga dina jafe. Yow mii sooy def, bu nangu ñu xam foo dem de, bro, de, bro.
Real talk.
Waaw, su ñoree ñëpp dinañ ñëw yekka nga, dinañ ñëw lekka soo yekkee. Because doo dee xam kan mooy kan.
Bii moom pour yow la.
Yep, say pass me the attire. Like me nah retire. Me name Fire. Rura plug the wire. You see me? Yeah, man. Waay. Yab se. Waay, Yab se, yow waay, yow correct nga waay, ah. Yow Ultimate bi sa podcast bi gën naa neex, baay. Léegi-léegi yow it, Chime.
Fire is full of energy right now here. I'm so grateful to have my elder in the building.
Trust me, me Fire, too like, grateful. Boy, ñu bëri ñoo ma bëgg a yóbbu si seen télé yi, xaw ma nii right now. Ñu bëri ñaari nit, waaye dama leen ne Rura. Bés ni tey bii nii.
Waaw. Faa nga ñëw angum. Faa nga ñëw angum.
Dafa ñëw si airport bi. Ñu gis, bul worry, bàyyi ma dem si Rura angum ba after yéen ngeen ñu doog a def seen bos.
Masha Allah, masha Allah. Yeah, Fire, what are your best moments?
Am na lu bëri du ma ko fàtte nag.
Nights.
Am na lu bëri du ma ko fàtte, bro. Because xam nga man, dama xaw a doyal in a sense. Ok, mun naa dem Europe, motivation yu bëri nekk na fa. But first time ma dem Stuttgart play fa, that was a real motivation to me. Because ñu ma gis mooy suma dëkkandoor yi. Waaw. Xale yu ma yar. Xale yu ma selbe. Waaw. Dëkka gars yi gisatuma leen ay 10 years or 15 or 11 years, ma dem agsi si party. Waaw. Boy, these boys dañ ma xog ba suma rongoñ mi di rot. Balaa ma àgga fu ma play was tough. Understand nga, dem naa play Stuttgart ba DJ Stuttgart ne ma ne place bu ñëw play nii, Fireman, Place bu ñoo play nii is called Dream City. Gambian musu koo def nii. Waxuma la artiste sax.
Masha Allah.
Nii la ma ko waxee, DJ bu ponkal, DJ Gambian bu heavy international. Waaye ngir xolam rek, mu ne ma, "Bro, tey moom loo fi def moom nii, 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 nii." That day in Stuttgart, and that is before, even after the first one.
Masha Allah.
Understand nga? So motivation bu ma dee gën a may tam mooy xale yoo xam ne maa leen yar fii. Ñu dem fële di ma oo, di ma fay baaxa pour ma playal leen.
Masha Allah.
Di ma book.
Masha Allah.
So damaa dem ba gis ne waaw, xale yi tamit nekkuñ di ma book pour sànni seen xaalis. They wanna make something. So who am I to be more smarter than them? Dañ ko war a waxaat because ndoo yi dañ bugg a dara, dañoo ut dara. Waaw, soo bëggee nga charge leen yenn price yoo xam ne yow fii kenn musul la koo fay. It's sad.
It's sad, yeah.
Because you, the artist, should never feel bigger than the people who are making you to be. Italy, Germany, ndoo yu fa nekk yëpp day am na ñoo xam ne fii lañ jógee balaa ñoo demee noonu. Te bu ñoo demee noonu, there was not sense of music in their mind. But léegi, they are even more professional, those playing music here. Te ñooñu, they are only organizers and only promoters. They branding themselves, they putting themselves in a nice course, they pay seen tax, they pay seen everything, and they organizing big roles.
Yeah.
So moo tax léegi-léegi soo joxut gaay credit, xamuloo, xamuloo. But ndoo itam ñu ngi play a big role in music, whether for Gambian name, whether for Italian name, for European name, because gaa ngi ko yóbbu to another level.
Yeah.
You have many local promoters who are now international.
Yeah, masha Allah.
Yeah. And they are all Gambians,
Fire, gis na ne like léegi, tukki nga Gambia, def nga fi jaloore bu nekk, di surrounding fii nii, def nga lu nekk. Si sa côté career, as a DJ, as a musician, suñu wax laajte woon Fire léegi, what is the next big thing, xam nga, comme léegi lan moo des, comme lan nga dee nama, comme léegi, because, you know, comme Africa rek, Gambia soo fi nekkee, comme dañ dee wax ne, ok, da nga war a am kër, da nga war a am lii, da nga war a am company, da nga war a am lii. As a human being, as a, you know, human tey loo nama, noo nama sa life?
Waaw, ku nekk, ku nekk, ku Nit ñi tamit
you know, because am nga fame, Fire, am nga lu nekk.
Waaw, waaye man dama dee feel ne lu ma nama, lu ma nama. Man dama dee feel ne missionary la. Waaw, loolu laa dee feel. Dama dee feel ne man dama war a def dara pour ñeneen ñi amee si man. Dama war a def dara pour ñeneen ñi smile from me. Not looking up comme man maa war a nekk.
Ok.
Understand nga lu ma mean?
Yeah, it's a different mindset.
Maa war a nekk Toro Dabo wala maa nekk,
Yeah, it's a different mindset.
Yàlla bu ma nekk Mohamed Jah.
Waaw, it's a Different mindset.
Example. Because man laa la wax, man bëgguma, dama bëgg a build 20 Mohamed Jah rather than ma nekk Mohamed Jah. Xaw ma ndey ak màgget bu very well.
Yeah, I understand.
Waaw, me, we believe in nothing but when God fill our cup, we have to share the cup. The cup have to be shared by and force. Comme mooy lu ma la start di wax fii, da nga am pour motiver gars yi ne nekku yow rek a bugga si kaw gars yi. Ñu su doon def music comme money, money music, est-ce que time bi am na ku ñu gën a rich?
Yeah, understand naa.
Suñu doon def money music.
Understand naa. Da nga doylu.
Tan lan laa buggaat? Lan laa, I don't know.
Yeah. Léegi
So Fire, lii la war a am, lii la war a. So naa ma ñu dem may la booy Rura, suma man léegi lu ma nama suma life yëpp mooy garden. Gis nga 200 meters bi, garden laa ko bugg a def. Loolu rek moo nekk suma right now, maybe next thing in my mind.
Yeah, masha Allah.
Waaw, real garden, def fa ay lemuno, def fa ay kasu, def fa ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu daal suma xelaat rek loolu la def kër bi yëpp, defal benn néeg boo xam ne fa lay nekk.
Yeah, léegi Fire, Masha Allah, masha Allah, sa music side bi ak sa tour bi, waxtaan nañ ci, xam nga, fans yi léegi, xam nga, at least xam neen, xam nga, Fire experience bu mu fa am ak relief on that.
Ci biir àll ba.
But léegi, dama bëgg ñu waxtaanee a very important topics yu nga xamante ne nii yow as a elder, mag nga, oncle yi xale yi nga, even léegi nii am na ministre yoo xamante ne nii yooyu ñooñu mun ngeen a naa nekk seen oncle. Ñeneen ñi sa morom leen. Ñeneen ñi mun ngeen a taxaw nii sax nga tiim ko nga wax ko dëgga.
Absolutely.
Understand nga? Tiim ko nga ne ko ne, "Hey bro, mbaate suma waa ji looy def nii jaaduwut."
It's wrong.
Understand nga ma? Understand nga ma? Comme nañ waxtaanee topics yu nga xamante ne nii at least comme dañoo mun a revolute, ñu change the mindset ak système bi nu mu nekk di demee. Dafa am certain topics yu nga xamante ne dama bëgg ñu laal ko because dama gis ne you are influential guy online. Ba pare da nga dee too much engage on certain things yu nga xamante ne nii they are wrongdoing.
Concern my people.
Yeah, your people.
Yeah.
You are that kind of person. Gisoon ne recently loo sol nii this jambo.
Yeah.
So police yi demoon neen Jinak. Ñu tasaare gars yi seen kunko yi yëpp. Nga gis am benn maire bu gën, lu gën a daw yaram mooy benn maire génna di jooy di wax si media bi ñoom si lii la ñooy dundee. Understand nga ma? Comme gars yi yooni foofu police yi, gars yi yaxa seen farm lii nii, seen ganja farm si yëpp.
So loolu bu mu génnee si internet bi, how did you felt ak yow loo am pour wax loolu si situation bu mel noonu as a Gambian?
Ok.
Waaye si yeneen country yi si àdduna bi.
Waaw, in that side.
Comme ñu ngi legalize.
Waaw, in that side man dama si fiya trop.
Yeah.
Su ma dee comment, su ma gisee gars yi téye ay drugs, dama dee comment sa tàccul leen léegi-léegi. Su ma gisee gars yi téye ay taay, ma criticize leen. Because taay, ban tubaab ko liggéey? Ban machine nga ko liggéey? Di nga toog ñu la bul yéey mbooxa. Di nga toog ñu la bul lekka dugub. Lu Yàlla defar yépp mu nekk benn ñax kese ñu koo jël di tux. Lu tax tuxuñ xobi maalo wala tuxuñ xobi mbooxa wala xobi gerte? Waaw, yow nag nga mën a tegee loolu yépp nga ne sàngaraa ko gën, tatu moo ko gën, góor yi ñaari jaaru moo ko gën. Ñooñu ngay teg si plateforme yi di waxtaan ak gars yi, waaye tuxkati taay bi du ñëw. Te tuxkati taay bi moo gën yow ki nga teg, góor jigéen bu nga teg jox plateforme. Soo noonu la fa dee demee. Soo dama dee feel ne nit yi ñoo gën a bugg a dekka naafexa on weed. Tubaab yi gën ñoo eew. Amut legalize, amut fenn si àdduna bi. Ku la wax weed dañ ko legalize si wax ko da ngaa fen. Amut fenn, amut fenn. Weed control moo am. Doo mun a jënda lu passé lii. Doo amut at bii doo jënda lii. Soo register wul from this dëkka doo jëndee nii. Taay doo ko tuf si sa moromi ci xale yu ndaw a ndaw ndaw kiit si. Waaye dama laa woon ne comme fii nuñ koo jëlee abuse la.
Waaw. Abuse si comme Si côté nit yi ndax ñu ko use, ndax si côté ñu ko jaay, ndax si côté nguur gi?
abuse la rek. Because du ma gëm ne sax am na ñu ko use sax war nañoo, waaw, war nañoo deserve disrespect. Gëwma loolu, ak nuñ ko use ak fuñ ko use, because yow bul nangoo nekk slave ba sa slave master eewu bàyyi la ngay xaru di reyante si taay. Slave master bi muus na di. Bro, next Germany bu gën a baax ne is the best economy in Europe, the superpower. Def na ko di, legalize na ko di. And they give people right of 25 gram. Because lu xew, yaa ngi reyee rek, di dóoree rek, di tëjee rek. Da nga war a gëstuwaat, xool ñaata nit laa tëj, ñaata nit laa rey, ñaata nit laa yaaxal. Est-ce que jar na ko? Est-ce que amoo beneen option bu ma mun a doxal? Foofu la nit di eewoo, foofu la nit di nekkee nit.
Real talk.
Maa ngi xeex rek, xeex rek. Don't I have another solution which is not fight? Then ma evaluate. I have lost many punches. I have done a lot. And if I was maybe negotiating, I won't use all. But ñoom ni ñu ko use, likes of Jinak, man bu ma juddoo sax dama dégg Jinak. So man dama feel ne ñooñu, this is not part of like dañ leen ko jox. Gars yi dañ ko moom, dañ ko am. Understand nga, dañ dundaa moom, dañ juga moom. Comme kenn mënul laa wax ne 1999 la start or 1990 nangam. Ko se la ca mën na la time bii laa fa doon den, time bi, time bi. Fay nañ si ay school, xale yi jàng school. Am na everything. So do you want to tell me ñooñu baaxuñ? You want to tell me ñooñu li seen jàng bi is illegal? Te ñi maybe they are even serving the government. Loo gis rek eewu moo si baax. Man dama gëm ne the real problem of the Gambia is not ganja. It's not even part of the problems. Loolu laa gëm.
Real talk.
Man loolu rek laa gëm, bro. Where you give license, alcohol, any type, no control. You go to Gambian industry line yëpp, everywhere is foreigners camp. Hey, I don't believe in I will go to Gambia. Léegi léegi su ma àndoon ak drug squad, I can show them, I can see them 17 people on the street and they are all crackhead. What is the government doing to help them? What is the Minister of Youth doing to help them?
Same thing. Sparkling.
Do they even realize it?
Sparkling Black, loolu la fi wax.
Let's go. Kololi fii, anywhere and you think about. You see crackhead on the street. And ñii ñu ngi nekk nit yoo xam ne last 2 years they come to my dance. I know them. I shake with them. I picture with them. But bés bu ma dem ba xam ne lii, I became crazy, my brother. But so every time nga xool télé, ta nga ñaamoo le muta, nga ñaamoo le muta. I wanna see crack, bro. I wanna see this cocaine. Musuma gëm ne Gambia will be called cocaine hub. Cocaine hub. Question bi mus nañ ma ko wax, how comes now your country is full of cocaine? Tubaab moom moo ko laaj question. Ma ne ko mii, mu ne waaw, my country, ma ne ko no. Maybe you forget. They say Bissau and connected to Gambia, but Gambia, no. I tell him this, ma ne ko wax loolu direct, ma ne ko even in Europe here, no. But léegi bro, kan moo am xol bi nga import o nga dugal container ba mu fees wala dugal ay bagage container crack pour nga ñëw rey ay doomi adama kese, yaaxa seen future, yaaxa seen life yëpp? Bro, mënuloo gis ñu téye loolu mu taxaw. Loo dee gis sax ñu oo ni di leen jox tur. Kii naka la tudda? Kii mooy See. Kii naka la tudda? Kii mooy Si Pablo. Kii mooy naka la tudda? Kii mooy moom pro lii nii nii. Life in Gambia, like Colombia. Ay man gëmoon loolu, soo ma ko woon 10 years ago, du ma ko gëm. Non, loolu la rek. So man dama laa woon ne man ak taay, Ba arjanna.
Masha Allah.
Nte Alaaji Jaaju moo ko si soose. Niŋ ɲaamoo fo arjanna. Can I say it in English maybe? Me and weed till heaven. Waaw, man gisuma loo xam ne nit mun na maa wax ne ni balaa ma koo gëm sax, yow mu nekk ustaas, dama laa wax ustaas, naka la taay tudda si Alquran, wax ma ko njëkk ustaas. Because man gëwuma seen wax yu ma dee jaaxal nii. Siira feŋo. I want you to define it clean for me. Sangara ngay wax, cigarette ngay wax, wala lii ngay wax, ak naka lañ ko tuddee, nu mu tudda si affaire bi, won ma ko, ma gis ko, ma gëm ko. Ma gis ne dañ ko binda, but not yow danga maa protect, ma gis ustaas buy porn. Danga maa protect, ma gis imam buy porn. So kan ngay protect, kan ngay, I don't know, you know, I want you to take it from another, because du ma xale, wër naa ba sona. Xam naa, gis naa ñu bëri, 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 ñii di ko bonal, ñii di ko baaxal, ñii defuñ ko dara, ñii di ko bonal, ñii di ko baaxal, ñii faalewuñ ko. Parce que yaaxalut leen. Man loolu rek.
Waaye léegi foofu noonu, leeral nga foofu noonu, Fire. Léegi nañ fast forward on a topic that is surrounding your domain, that is the Senegambia and the industry side. Industry side bi, suñ ko bàyyee xel, nekk na side bu nga xamante ne nii boo yu bari, bom sa bari foofu lañ daan amee tubaab, gars yi tukki sa dance yi. Amoon na time sax dang dee génna nga wax ne you are grateful because am na boo yu nga xamante dañ la dee call. Ñu ne la ne Fire, am na benn TikTok video bu ma gis. Kooku fan la, dafa génn mu ne Fire, mais comme mu ngi laa over gërëm, mu ne si sa dance, si sa party la amee tubaab. Ma tukki tey, soo gisee tey ma tukki.
Non, loolu moom dëgga dëgga, man dama foog ne mënuma koo count. Because dafa yàggaru tey from Sizzla's. They are 500. But grateful people always come out. Xam nga grateful, gore, si deret la. Nekkul looy dem jàpp si kanam, si deret la. Kooku di ko wax, daf ko wax, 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 ba man ma gis ko TikTok.
Macha Allah.
Ba bàyyi xel, bàyyi xel, ba xam ne kii, xam naa ko time bu moo wax loolu di ñëw suma party Bakau. Ba man dem naa ba play Helsinki ba gisante moom. Ba pare the same thing lu mu wax noonu si vidéo bi, loolu la proof. Call boy Helsinki, bro, na leen dem, na leen gore, this man daf ko deserve, nangam, nangam, ba gars yi ñëw si party bi. Mu show up. Dama laa woon rek, foo dem rek nga ne am na ñu bon. Dee bàyyi xel ne am na ñaar ñetta ñu baax. Te su ñu nekkoon ne ñaar ñetta yooyu rek la ñeneen di toppa, bon dafa la lifin. Booy si àdduna, gratefulness rek mooy first choice. Man loolu laa gëm, gore. Soo gorewul sa dara du mat, sa dara du mat.
Yeah. Léegi, coming back to the topic, suñ bàyyee xel for the last 4, 5 years, gis nañ industry bi, comme ñu bari dañ dee wax ne Gambian tourism industry bi dafa over, over, over wàcca, dafa over daanu. There are so many restrictions yu nga xamante ne nii, from the airport, $20, xaw ma 20 euro ticket, to the, xam nga, restrictions yu ñu def si hotel si bu tubaab bi ñëw. Comme, how did you see the industry first of all, comme yow, for the past years compared to now, as a DJ who is playing in different parts of the industry, tubaab bi ak yooyu noonu?
Waaw, waaw, waaw.
Balaa ñuy analyse, naka nga dee gisee industry bi?
Industry bi to me, daanuwut.
Ok.
Daanuwut. Dafa jaxasoo. Before, da nga daan feel ne yow Gambian nga, industry bi Gambia la, tubaab bi Gambia la ñëw, hôtel bi Gambia la nekka. Léegi nag, feeling boobu moo ute.
Ok.
Loo moom, moomatuloo ko ak doole boobu. Understand nga? Am nga restriction yu bari yoo xam ne bokkatuloo si.
Waaye,
mënuloo faa jaar. Ba pare soo demee lay gis benn Indian, benn ñag, benn Pakistani ñooy ron place bi, loo see mun. You have to move back. So industry dafa war a nekk suñ industry, internal affaire la, suñ affaire la. Ñun ñoo ko war a régler, seere ko industry, suñu waa industry thing la. Parce que nga gis industry bi lu fa bari mooy, tey soo ne Sénégambie rek, nobody wanna talk to you. Because xam nañ ne yaa ngi dem ne exploit place boo xam ne ku baax mu ngi Sénégambia. Waaye soo tuddee Sénégambia rek, am to keneen ki mu ne la ay kii Sénégambia ngay dem. That's it, because they feel like industry, industrial people bi rek ñoo fa war a dem. Understand nga? Waaye industry bi léegi dafa am different, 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 different parts inside. Because soo xoolee industry bi right now, suñ la waxee ne 10 euro xaw ma 20 euro airport, that is the biggest lie. Loolu mënut a stop benn tourist. No, they can complain it, but mënuñ ko stop. Because koo ngay wax 20 euro bu mu mayee fële, xaw ma naka lu mu lifin noonu, xam nga ñaata la dee fay taxi, o ñaata la dee dem mun a may keneen, o ñaata la dee jëndee drink si biir club, o su demee restaurant lu moo spend, because moom tourist la, they give him tourist price. Ndax du? Ah, that's the reality. So man that side, lu ma laa woon mooy ne the black pay it, the tourist pay it, normal. Understand nga? Waaye ne doo ko mën a jëlee as impact ne moo tax tourisme bi nii. Man dama feel ne tourisme bi léegi la gën a rëy, léegi la gën a gàtta, léegi la gën a rëy, léegi na am contrôle, léegi la gën a rëy, léegi la gën a bari corruption, Léegi la gën a rëy, léegi la gën a salte. Waaw, xam nga nit dara soo ko ñemeñut moom yaa faa dee. Léegi na gën a salte. Yooyu gis si biir industrie temps jamono bii doo ko fa daan gis. Possible. Industrie dafa setoon nag, wax dëgg de Yàlla, doo fa gis ñëpp, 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 ñëpp nii de. Mi mara mara, non, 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 non. Industrie bi tay right now, soo jëloon set caméra bi right now sax, ay few few Gambians ngay waxal, ñu si des yëpp, where are they from?
Yeah.
So loolu ngay laajte sa boppa. So ñooñu di drive industry bi bad, di yaaxa tourism bi, di tax suñ tourism mu am problème, mënuñ leen a seppi pour suñ dëkk baax. Foofu la problème bi nekk. Te su doon Gambia na ko def, now you are in jail. Foofu la problème bi nekk. Foofu la problème bi nekk. Di nga gis ñuy reyante nii si kanami police, ñu ngi toog nii. Suñ déggee lu ñoo làkkal, ñu daw a doog a jóg ñëw àtte. Suñ déggee ne Gambia, ay, ñu bu la jëlee ñu ñaamaatale bu la ñu nii. That's how, because ñu ngi xaar ko gaañu ñu doog a ñëw si yow. Te normally ñoom suñ fa nekkee xeex bi sax warta am wala xuloo bi. Normally.
They are there to secure the place.
Dégg loolu ma la wax. Ak people bi maintain the peace, maintain the peace first. Bro, da nga daan gis police salute, respect ko, jox ko cër yëpp. Waaye léegi nit yi xoolal, dañ day romb police yi, duñ leen faale bu baax. Waaye lu gaay di bi andi démocratie tubaab système bi yëpp moo leen di affect back nii de. Moo leen di affect de, du leneen. Because cër nga ne amut. My brother, tamit yow war ngaa xoolaat tubaab bi de. Tubaab bi moo la daaxa fen ne démocratie daf koo doxal. Trump démocrate la. Lu moo def ni di bomb Iran yi, di bomb àdduna bi, démocratie moo ko wax?
Waxut ko de.
Ak tamit suma waa ji tamit. Dañ bàyyi yooyu man. Ah, yooyu démocratie wax bi la rek. Da ngaa xool lu la jik. Nañ def suñ karaasi ñun, Gambia karaasi, ñu defar ko, parce que démocratie bu America, bu Gambia, bu Sénégal, bu England, they are not the same. Dañoo xool ban moo ànd ak ñun suñ système. Ñu teg ko, togga ko, yar ko, ku nekk xam sa cër, ku nekk xam sa wàlla, sa place, ak loo war a def ak loo dul def si dëkka. Waaye démocratie ubbi naa ko rek, ubbil Mbarka Njaay rek, ñëpp ñëw def leen nee nii. Moo tax lii métti kat, bro. Loolu moo tax affaire yi man doo dee léegi-léegi tam waxtaan bi daf dee jafe nag. Da ngaa wax ak koo xam ne mu ne la waaw, it's normal, mu ngi baax, because su bonee si yow baax na si keneen.
Yeah.
Waaw, so noonu la dee demee pour nga ne bon na, man du ma dee bugg ñu ne ah, système bi dee na o daanu na o, du ma dee believe in that, because su bonee si yow rek baax na si ñeneen. Am na ñu ko celebrate. Are they not Gambians? Am na ñu si am victory, am na ñu si am company, nga ne ma ñooñu baaxut. Man am, who am I ma ne la système bi baaxut? That's gonna be wicked of me. Man su ma demee Europe, loolu laa dee wax. Where are the people who know Gambia? Let me see those who wanna come to Gambia. Tubaab yi, ma gis leen.
Masha Allah.
Yeah, that's what I can do. Du ma dem ma ne leen Gambia, xanaa dama dof? Fekk faalewu ma si président, faalewu ma si vice président, faalewu ma si ministre, faalewu ma si police. Loolu man Gambian laa, gënuñ maa like Man 18 February laa juddu.
You are doing it for the flag.
Maa gën a nekk ak président bi sax Gambian. Ministre bi sax maa ko gën a nekk ak 18 February ba suñ amee suñ boppa. Lu mel ne nga am fan soto.
Yeah, yow yaay Gambia.
Maay Gambia, mu ngoog, Mister Gambia. Man yooyu moom du ma ko dee woori, man maay real Mister Gambia.
Yeah.
Waaw.
Fire, thank you so much for being so open up. Like, comme yow elder nga, soo fi ñëwee conversation bi du nekk ne comme just dañoo ñëw ñu waxtaanee music.
Yeah.
Dama dee over follow sa activities yi, comme certain things yoo xamante ne nii gisuloo nga gis ko lii nii, danga dee comment ba pare you are a influent fan of What's On Gambia.
Absolute.
Yeah.
Dama dee feel ne sometimes What's On Gambia, they are more than what they call themselves. So dama dee feel ne What's On Gambia mu ngi dimbale, mu ngi change country bi.
Ok.
No, their role is to, not even What's On Gambia. Their role is more than that.
Yeah.
It's beyond that. What's On Gambia buy defar ay borehole, buy ut ay donation di dimbale ay school. My brother, ba ñooñu dañ am impact si country bi di. Lu ñu wax tey suba nguur def ko. Ñu soxla nañ What's On Gambia de. Ñoom kay ñoo war a xam ne léegi tollu nañ foo xam ne ñooy yaakaari dëkk bi, ñu bàyyee fi toy toylu. Am na yenn ay caaxaan ak yeneen a jokes. They have to take it aside now. Xam ne platform bi can change, can help us change. It's powerful than political party. What's On Gambia. Soo boolee président bi political party yëpp moo leen gën a rëy, mënuñoo am poll, mënuñoo am view sax even like What's On Gambia on media.
Real talk.
Suñ doon vote on internet, kan mooy nekk président? Du What's On Gambia?
What's On Gambia.
Waa, jeex na.
Yeah.
Te ñoom am na ñu fa fekkoon, ana ñooñu? Am na yeneen jigéen yu gënoon a rëy What's On Gambia. Am na yeneen plateforme yu gënoon a rëy What's On Gambia. Waaye yéen a ngi jël plateforme bi def ko politique, def ko plateforme yu góor jigéen. De, su leen amee soo ngeen tegal góor jigéen ñi ay red carpet. Xam nga Gambia yàqu na, yàqooti na. Loolu rek ngaa dégg. Sénégal tàkk na, góor jigéen ñi daw nañ, dugg nañ Gambie. Amul frontière, amul fermeture, ñëpp a ngi fa.
Waaw.
Moo fi ne ah.
Yeah.
Lu ma di jaaxal sax, Sénégal bari na góor jigéen, waaye musuma dégg ñu téye lesbienne. Xanaa lesbienne yi bokkuñ.
Fire, yeah. Mad, mad. Let's talk about the incident, the gunshot incident here in Sukuta traffic light. Comme gis nañ ne you did a commentary on that.
Si affaire yi maire bi, yaa ngi doon binda, yaa ngi wax ne maire bi, xoolal naka lañ ko sonalee, you know, di ko doxloo, Di ko reaffairs, waaw.
Jigéen bi. Non, am na vidéo bu ma seetaan, dama doon jooy, maa ngi Europe. Ma doon jooy, dama gis nuñ ko waaxulee, di ko dugal si station bi, di ko waaxul waat feneen. Et puis am nga loolu yëpp lu ma si gën a naxari. After all, ñu ne du moom, du gaay. 2 years. So man lu ma doon binda mooy, ki waxoon ne moom la, ki ñu jox million, ki dee wax ne xaw ma naka, police la, xaw ma deputy DIG la, xaw ma lan la, ak xaw ma president adviser. Mile 2 ba war a ubbeeku 2 years pour ñooñu, balaa ñoo defaat benn judgment, dañu war a tëj ñooñu 2 years. Man loolu rek laa gëm. Su loolu amut, góoma si benn gam, góoma sa Minister of Justice, góoma la. I don't believe in nothing. Seen judgment yëpp man góoma, dama fel ne yëpp is fake. At the end, 2 years, suñ own police ñu rey leen ñaar. Ñun ñu war a xam by force kan la, ñu def ko lu seer. Waaye non, boy, bro, man mënuma am loolu, loolu mënut a, warut a cover, mënuma gëm, I cannot believe in that. Man mënuma téye loolu. Ba pare jël nit koo xam ne 2 years, bro, nga teg ko prison.
Yeah,
waste time am. Fekk fireman buddi na ko ndey. Yow Rura buddi nga ko ndey, because nuñ ko waxee, nuñ ko bindee, many people hate that person, nuñ ko yaaxee. Rebel laak, jël na fële fetel ak, dafa dugg xaw ma am Casamance ak, boy, boy, rey suñ police. Dama mer di, ama Gambian, bro. Dafa cib nga rey suma own police noonu, te dégguma si dara. Police boobu moo war a secure. So waa gwaan, man mënuma understand loolu man. Te loolu dafa gën a tax man ma gën a bàyyi Kerenkafo. Waaw, ma gën a bàyyi Kerenkafo because I know they ain't good to nothing, absolutely, bro. Nothing. You know, man góoma comme nit ñi saaga, kuñ saaga ñëpp tey ëllëg ñëw join si foofu noonu, movement boobu moytu ko. Moytul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Rura, ma saaga sa ndey 3 at. After nga ñëw nekk sa commandant. Dama la war a moytu, ah. Te ñooñu rek nga dee andi si yow. Yow ñu la fa nekkal, ana ñu? Mais politique dafa garaaw de.
Dafa garaaw.
Politique, ku la saaga sa ndey, ku la xas, ku la bañ, ku def yëpp, kooku mooy ñëw nekk sa king nag léegi di wax pour yow. Koo xam ne use na askan bi, nax leen, duulal leen, fenal leen, wax leen lii, léegi kooku tam ñëwaat léegi dem di saaga askan bi, di defante askan bi. Bro, man politique dafa garaaw.
Loolu laa dee wax behind the scenes. Ma ne Gambian politics is one of the funniest politics in the world.
Non, du funniest, soo ko waxee dafa da nga nice. It's one of the dirtiest and the most evil politics. Because ñu ko nekk di def, the youths, ñu Gambia yaakaar ëllëg seen future bi, ñu gëm ne dañ jànga. Ñoom ñooy def di sell out, ñooy def yëfi real nasty politique. Ñooy def politique yi barki démba, politique yi màgget yi la gaa di def, bro. Xale yu ndaw ñu war a taxaw si kudu bi, téye dëkk bi, change ko, transform ko, tukki nañ, am nañ xel, sof nañ, lifin nañ, boy, update nañ. Ñoom ñoo nekk di sell out dal Gambia nii, ñoo join pour nekk ay sell out for the country, bro. If all those particles stand, Gambia am na pillars de, bro. Ñu war a taxaw. Te man lu ma gëm right now, the only solution is if opposition cannot combine together, let's spend more time with Kerenkafo.
That's your decision.
If they cannot come together, let's enjoy the time with Kerenkafo. But why are we talking about election? Man dama foogoon ne sax election duñ ko waxaat. Soo defee, soo naanee ñaari yoon da ngaa génn. Man loolu rek laa gëm. Parce que looloo ñu fi dugaloon si reyante bi ak Yaya Jammeh. Kenn nelawul. Di jël ay nataal, di téléphone, di du nekk, di bindat si Facebook bi, di internet, di vidéo. Boy, time yi, time boobu impasse bi, ñun sax bëgg nañoo nekk journaliste te mënuñ koo nekka. Because fu lañ ne amee bëgg a gis lu nekk di xam nga rek. Bro, bés bu ñu waxee Yaya Jammeh mu ngay dem, man ak Sofly, laaj ko boori Jimpex. We were standing just to know that this man is going, leaving the country. Kon feeling boobu pour def loolu, da nga gëm ne suñ génnee kii lu nice mooy ñëw, lu proper mooy ñëw. Lu goy, gis nga Gambia right now, suñ amoon proper leader, bu Yaya Jammeh demee ba léegi, coow bi du lii, du xuloo bi du yii nii. Xuloo bi du yii nii, du yii nii, bro. Du yii nii. 1965, benn stadium, benn airport. Mu ngi nii daanu na. Maraj bi yëpp xooteeku na. Soo fa duggee léegi léegi, jargoñ yaa ngi fa dugal lifin yi ba mu fees tepp si airport bi.
Soo buggee Soo buggee wax
benn stadium. dugal nañ fa xaalis, dugalaat fa xaalis, dugalaat fa xaalis. Benn stadium.
Topic boobu sax dafa
Suñ team bi di dem play ay game outside, nga ne dañ war a qualify. How comes? When there is no home support, my brother? Ñun ñu war a am ay four stadium. Ah, nga ne tali bi rek mooy développement bi nii nii. OIC bu ñu sarax. Sarax mooy développement. Ana yeneen tali yi kon? Ah, bro, tali OIC kenn du wax ne tali bon na di. Waaye ñoo koo defaral du ay nit. Ah, suma waa ji. Nit nga koo defaral. Right now, bro, suma waa ji, affaire yi waroon naa change, man.
Masha Allah.
Waroon nañu am xelaat ay xale yoo xam ne ñu ngi yóg ne, ah, maalo bu ñoo béy Gambia bari na, lu ñoo import bari na, maalo bi seer na, nit ñi nuñ ko lekkee, nuñ ko usee. Waaye comme que amuloo yooyu façon politique, si politicien yooyu yoo am mooy maa ngi jël kër bële, maa ngi luwaas fële.
Everything is estate. 20 20 rek laay jaay, 10 by 10 rek laay jaay, jaayuma 50 by 50, jaayuma 100 by 100. Xale yi di ñëw, fan la ñoo am pour tabax? When everywhere is estate. Ku am 100 meters sax nga ne nangam estate. Loo dee gis internet every day, jënd na kër, tabax na ko ba pare ñu daaneel ko, ne ko moomu ko. Benn kër, benn nit ñu jaay ko 10 nit. Foo ko gis du si affaire yi jaaykat yi de, si government bi moo njublan. Bro, benn kayit benn rek la war a doon bu jógee si nguur, te warta am ñaar. Ay dem court sax sóob la, soo amee kayit booy court ngay dem. Xanaa kon kayit boobu amul njëriñ. So exemple la rek, bro. Loolu gis nañ ko ba du jeex fii. So dama dee gëm ne Gambia fu mu nekk waroon na fee génn bu yàgga. Su doon am na yeneen njiit yu saxal Gambia, ñu gëm Gambia, ñu gis Gambia. Waaye ñoo xam ne dañ bugg a tekki Gambia, tekki loo leen. Non, ñooñu du doxal réew. Team, amaguñ team bu correct. Bro, nga ne ku bonoon baax na tey.
Real talk.
Ku bonoon démba baax na tey. Yow sa boppa naa fexe nga yow. Ku ñu raas bañ génnee ko nga ne léegi kooku mooy njiit.
Waaye Ba pare Gambia dafa nduroo ñu bari sax xamuñ sax luñ bugga, you know.
Ah, yow sa boppa naa fexe nga.
Xamuñ sax luñ bugga.
Non, non, Gambia lu ma la wax rek, we are self haters. Waaw, self haters. Waaye nag dina changé de, ndax at bii Fireman bu musta am sànni, bu musta am voters card, fas yéene na ut ko. Xam nga yow moom na yaa maa feel. Waaw, dañ ko have to do change with act. Man tamit dama feel ne sax dama war a am a way of talking to my people, talking to my boys, tell them, bro, an ka kala season doroŋ, and thinking about the stress. Even there is strike, we are sitting out. Even there is demonstration, we are sitting out. Don't you think the ghetto youth hold more power? But why are we left behind? I think it's high time pour ñu am suñ voice more faster than even Gala. But we are powerful than Gala. Ghetto Rastas, ñu génn a téye mbedda bi with real, real convention. Lu ñaan am ko. Lu ñaan am ko. Ñun nekkuñ di dem di ay yuuxu, di ay binda kayit di jam. Dañoo dem génn tey ñaxtu lii am ko. Parce que movement boo gam ne la, government sax dafa xam ne lii suñ ko defutee du correct, te suñ ko defee dañoo am victory. Gis nga government bi bëggul victory.
Ñëpp a ko bëgga.
Why do we sit down and feel like we are not part of it when we can be, when we can make change? Te luñ toog noonu du mooy yëpp dem isolate yëpp have impact. Understand nga lu ma mean? In the things coming on. So decision making bi, suñ si bëggee am more right, more voice, more param param, foog ñu ut karta bi. Rasta yëpp laa bëgg a mobilize si lii. Let's have the votes. Let's go out. Yow yaa xam koy sànni la. Yow kenn ki moo xam sànni. Man lu ma try mooy to gis, to see opposition def coalition. To see Gambia out of this Kerenkafo vibes. I will vote. I will go. I will even pack my speaker and do the campaign thing. Am I better than other artists in other places? Ñu ma gis they are doing change in their country.
100.
I never see Gambian artists on the strike leading it. Kenn ngay gis rek fekk mu ngi ut nit ñi nuñ ko lifilee, nuñ ko lifilee nii rek. Waaye loolu rek la ut néem nii, hey, sa waa ji ñëw na, try na, try na, try na. Waaye xoolal, miinuñ ko. Go to their post. Yow yaa bëgg a diplomatic passport, du man de. Tukki naa, awma benn passport. Tukki naa, awma benn signature si benn minister. Tukki naa, gisuma kenn. I sit down with Bakary Badji like this, Minister of Sport, from grade 1 to grade 6. Papam sax dina ma jox lunch. But Gambia lu mu mel mooy their government have a dirty politics boo xam ne they want to wait for Rura to go and cry for them. Instead, they approach Rura, xool ne Rura lan mooy yebam, mu ngi taxaw, mu ngi def lii, dañ ko war a approach. Waaye dañ bugg a xaar Rura jooy ba si daay. Man góoma nguur yooyu. Suma pa loolu ma daan wax, mu ne nguur xam la moo gën nga xam nguur. Nekkal te def def ba buur xam la. Buur xam la moo gën, ndax moo gën nga xam buur. Waaw, moo tax man musuma am loolu.
Soo demee si gars yi, they use you as a tool.
Am naa privilege bi before. Dama daan playal ñoom Green Boys yi, di playal soldat yi. But that doesn't mean te maa jox uniforme Yaya Jammeh ne ma solal. Te su baax a ñëw du ma dem. Amuloo barke bi. Fan laa yem? Danga maa commande wala maa dóor fetal. People tell me, bro, yow, óoru sax ngay dem def lii. Te I was the biggest. Boy, gis nga man, góob ma ne Gambia am na DJ bu topp révolutionnaire bu toppa Fireman bu ñeme ña taxaw sa ne bon góor jigéen si kaset. Amutoon, ba léegi amutoon. Bu ma bon jigéen, bon góor jigéen, gisuma benn boy góor bu sol tubéy di ko bon si rajo. Man gisuma ko, gisuma ko fen si show si rajo ba di ko woyal ba bu ko nekk woykat si loolu mbokk. Bu ma bon yoo xam ne ay lesbian la ay nii, gisuma ko. Because maa ngi gis ne lii is coming. Gaa ngi koo bilal place. And this pasa pasa bu ñoo yóbbu si biir school. School am football, school am programme, mënuñ faa def football di fa yóbbu pasa pasa. Organized by teachers. Nga dem ba di wax xale yi bu ñu wax ñu jàngal school, nga ne ko jàngal leen ko bos ween wala jàngal leen ko mu dugal butéel bi si lii.
Kon gisoon naa loolu yëpp, xam ne Gambia ngay yaaxu, mu ngi si yaaxu, bunti yaaxu. After la ko nit ñi gis si bu impasse bi jeexee, nit ñi di play ay wason, ay Gambia High video, ay yeneen i different school. Ma leen, ah, yéen da ngeen, yéen naa fexe ngeen, yéen tey ngeen gis lii. Do you know what pasa pasa ñu ko def Jamaica, ñu ko def, la leen day def? Pasa pasa mooy taati neen. Taati neen. Jël ay sàngara tuur ko sa kaw, nekk si mbedda bi di fecca, loolu rek mooy pasa pasa ak lan? Ah, waaw, dama la soo génnee taati neen di ko fecca, ma gis ñëpp gis sa taat bi, yow kan moo laa ñëw takka suba? Waaw, tamit yow jigéen boobu nga xam ne moom taat boobu moo la jur, yow da nga ko war a sikki yow pour mu def loolu. Nga sutura ko, parce que moo la jur, waruloo koo feeñal. Waruloo ko feeñal, waaye after yaa ngi ko bëgg a feeñal. That's it.
Yeah. Fire, léegi nañ move on to the next conversation. Like, dem nga Europe. Dama waxoon ne soo ñëwee faa ñu waxtaanee lii, because dafa important si ñun youth si ñu nekk si gannaaw fii nii, ñoo xamante ne nii mosuñoo tukki, ak youth si nga xamante ne they are so ambitious of leaving the Gambia despite the obstacles and the restrictions that are in the country and Africa. Dem nga Europe, ñu ne Europe nga nekku si ñëpp la cool. Am na ñoo xamante ne nii dem nañ Europe. As a DJ, as a well experienced and matured person, dem nga foofu noonu, xam nga loo fa experience. Noo gisee Europe si Gambians yu fa nekk ak black people yu fa nekk? Ndax nekk na place bu nga xamante ne nii doy na la yow pour nga dem fa, stay fa, hustle fa, nga utee fa sa alal? Ak noo gisee foofu noonu as a, comme si sa advice si ñoo xamante ne nii bëgg nañoo dem Europe, ak lan la ñoo dem fekki, lan la ñu war a prepare? Because comme that side of that mentality is very important pour ñu waxtaanee ko, xam nga, because yow dem nga.
Very, very positive question nga.
Yeah, because yow dem nga, am nga experience bu baax.
Positive question nga laajte.
Because dem nga, am experience nga bu bari.
Bu baax a baax a baax a baax. Xam nga lu ma la, su ma bëggee wax ñeneen ñi ne Europe du arjanna. Wax naa ko si kii li fi demee ba sona. Wax naa ko, ma ne ko, boy, am na ñu dëkk fii. If I show you the picture of others living in Europe, yow doo bëgg a dem su dee dëkkuwaay bi rek la. Number one, dëkkuwaay bi. Su dee living bi la ak sa freedom, doo bëgg a dem.
Yeah, real talk.
Ok, leena ma gëm mooy value of humanity, value of doomu adama, value of money.
Money.
Ah, mun na la koo ciisal tuuti, but dama laa gëm ne tamit ne su fekkoon fii am na lu gën, fanaa boo yu bëri duñ dem. Because at the end of the day, wax bi yëpp fii amul koota lu ko gën. 1500 euro, 2000 euro, 2500, 3500. Loolu ngay gis noonu yëpp moo ëpp ministre seen salary fii. Loolu la booy si di try pour am. Waaye tam pour nga xam ne am loolu nekkul da ngaa ñëw rek groupe xaalis bi mu rot. Europe amee ko fa moo gën a métti amee ko fii. Waaw, loolu dafa war a leer because yaa ngi tëddaa xale yi, yaa ngi bo yaa ngi jóg sharp 3, sharp 4. Wala suñu defee nii rek cooloo mooy naaw, ñu ngi dugal glove di liw, génn dugal cycle, dawal cycle. Gis nga balaa ñoo àgga seen yaram bi sax, man dama leen day feel. Ñu dem job, suñ la yónnee 10 euro, ah, wax leen thank you very much. Bu baax a baax a baax. The opposite side, nga am ñoo xam ne dañ laa wax ne du ma yónnee lii suma waa kër, du ma yónnee. I want to ask you, do you have anything more than your waa kër? Loo yónneewul sa yaay, di nga yónnee ko beneen jaaxa ku daanu. Man I wish ma yónnee suma raka moto mu lakka ko wala mu jaay ko, rather than ma yónnee ko suma xarit mu jaay ko. So foog nit itam bàyyi di jéem a feel ne ñoom ñu ngi Europe rek, they are no more this or they are this, they are that. No, danga fa dem rek opportunity. Ñu baree fa bugg a dem, am na ñëpp mënuñ faa dem. Yàlla su la boolee si ñu fa nekka te nga xam ne lii moo la fa yóbbu, da nga war a reyante nga def loolu. Am na ñu nekk Europe, am na ñu nekk Europe, yaa der lañ fa nekkee. Man su ma amoon doole am baxa, dama leen di delloowaat, parce que man damaa feel ne ñii suma ndoo yi waruñoo jógee Gambia, bàyyi yoon bi, dugg si gaal bi, ñëw ba fii, Yàlla asi leen ñuy bàyyi ndeko nii. I feel bad when I see some people like that. But I feel very good when I see others are very motivated. Maa gars yi ñooy toog, su ma ne bro, man dama ko bañ ba sa soo ma ooyee Lura, doo jël hôtel. Sa néeg foo dëkk nii, fii laay ñëw fanaan fii biir Europe, biir Europe. Ma ko ne woon ndooy, ma ne suma raka tel lalal ma basang nga al ma njegenaay ma ñëw nelaw. Yow ay hours rek lañ am. Dama play wàcca naaw naa si biir lan maay ñëw maay utaat ay hôtel ak ay néeg ak hôtel boo xam ne du ma mun a poon, doo ma mun a seet si keneen nag lu bëri nii, du ma fa am freedom. Léegi-léegi yenn hôtel yi moom da ngaa poon, mu ngi am balcony nice. Man nag fu ma mun a poonee rek mooy àjjana, fa laa dee dem. Ba ma suma problème yomb na, soo ma téyee kay balal ma rek, poon rek lay def. Bugguma leneen, bugguma histoire, bugguma xeex. Te su ma poonut dama dee feel ne maa ngi agressif, maa ngi lifin. So su ma poonee man nice, ma waxtaan ak nit ñi, ñu chill, ñu nekk. So dama dee feel ne lii dafa ànd ak man, Yàllaa ko def si man. Dafa nekk soo ma gaañee nii, deret dina génn, waaye saxaar dina génn de.
Laar leer, lu leer laa la wax, saxaar dina génn tamit. Parce que bu yaaxaluma kenn sa naan sàngara, bu ma yaaxal suma yamba. Lii rek la.
Yeah. Waaye wax nga lu leer foofu noonu pour boys yi, because gis naa ne like recently for the past decade, boys yi ak luñ dee daj si on the journey of going to the back way mënut a stop the youths from migrating. Foog nga ne loolu si deret yi nit la, ndax si sufferation bi la, ndax?
Because sufferation bi la, because lu xew mooy other element. Mooy comme léegi lu ma laa wax rek, baaraam yi sax mutuñ. Try nañ, am na ñu dem, Rura demut. Tryaat nañ, Rura demut. Ma toog ma ne waa Rura la moo tax Raa demut? Xanaa bëggut a dem. Fekk Raa first try bu mu try, lu mu defoon, lu mu génnee, lu mu dugal, lu famille bi génnee yëpp dugal, moo ko dofloo. Waaye keneen ki, because lu famille génnee moo tax mu xaru. Two element, kii bugg naa over xaru pour dem, kii bugg naa bañ a xaru pour dem. Because buggoon naa dem ak ñële, moom demul, ñële àgga nañ. So ñoo nekkal fii Rura dafa métti de, ñoo nekkal di xiim ataaya, di naan, di daanu, di jóg. Ñooñu léegi ñu war a toog di tabax sa gannaaw. In 3 years or 2 years di tabax sa gannaaw. Yaa ngi xalaat yow ban daala ngay sol.
Sol.
Ñoom ñu ngay xalaat ñaata ciment la ñoo jënda. Xam nga du benn line.
Du benn de.
That's it. Du benn line de, bro. Daf lay nekk nit, il faut mënta nekk ba nga xam ne lu baax la si yow rek, bu la ko kenn yaaxal.
Faya, léegi waxtaan bi
Bu la ko kenn yaaxal, because kenn su ñëwee fii mu ne la Rura, bàyyil Ultimate, bàyyil lii, wax ko ne tegal dara si table bi.
Yeah, waxtaan bi léegi du yàgga noonu léegi pour, because nga yaa ngi prepare. Démb moom xam naa ne sa welcome party bi neex na.
Waaw, waaw, Alibaba. Waaw, démb, waaw, démb kay waroon ngaa ñëw jël affaire yi sa edit ko.
Gis, non, non, léegi moom every dimanche moom damay ñëw.
Waaw, si yoon.
Every dimanche moom damay ñëw, macha Allah.
Ultimate boy, Ultimate Firehouse moom ko moomoon de.
Yeah, dëgg la. Léegi Noonu la.
fu ñoo dem yaa ko daan génnee, boy.
Faya, léegi nañ delluwaat back to the Gambia, to the Gambian music industry bi. Barki démb Saturday, tey Monday la. Gisoon nañ lu ñu waxee sound clash bu happen, comme nuñ ko tuddee sound clash between Attack ak Dada. Yow, Artist, waaw, artist clash.
nii Artist clash.
Understand? Artist clash bu happen noonu. So da ngaa gis ne loolu mënuñ la see génnee, xal ñëpp génn nañ ak di wone seen disappointment. Yow lan nga gis si
loolu noonu? Ok, disappointment through
Si performance bu gars yi def foofu noonu, ñu ne comme nuñ ko defee, nuñ ko organisé ak nuñ ko defee, ñu ne scam la to the people. Comme si Si diggante Attack ak Ousainou Dada, ñu ne nuñ performé was not the concept, comme ñun gëmloo wuñ gars yi woon loolu.
Scam like? Ok, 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 ok.
Yeah.
Well, artist clash dafa war a am domain. One, dafa war a am subject. Two, dafa war a am direction. Three. And without that, du clash. It could be called what you just said now, comedy or scam. But I also know ne category yu gars yi teg, they can never be clash compared.
Mooy diggante Attack ak Ousainou Dada.
I want to tell this without fear. Waxoon naa fi something years ago in ne leen ST du seen morom, bokku leen line, bokku leen gis-gis, ST du seen morom. Tey laa ko gën a mun a wax. Man, that's how I feel, and that's, man noonu laa mel. Kenn du ma yóbbu far. I can take myself to far. Attack, kenn du ko yab on stage in clash if you know what music mean. Bind naa ko si kii, sis la Lamin Jadama, mu ne ma, ma ne ko, "Boy, let me tell you something. You see, su ma la waxee ne man dama neutral, doo ko gëm. Oyal Jizzle, Jizzle, nga ne ko na mus naa gis Fire, na mus na maa jox loo Jizzle sa àdduna. Oyal Attack, Attack, Attack boy, mu maa wax nii, oo ko play naa sooyam ba mu concert. Maa def ay, ma Pa Jawara moo ma fay ak sticky bi. Aw ma interest. ST xam naa ko, gis naa ko, miin naa ko, dama ko jox loxo, daf ma dee nuyu. Aw ma nombam, xaw ma fu ma ko koolee. So su ma dem ba di la wax si artiste yi, ku ma may dara, wala ku ma, kan laay fenal, wala kan laay jëlal.
Real talk.
Du am interest si man. Su ma ko waxee ñu bëri ma ne, "Hey bro, so Attack Jizzle démb?" Ma ne ko, "I don't know Jizzle. I never see Jizzle in my life. You don't understand? I just write on them." Dama dee bind lu rëy. Mu ne ma, "But why are you writing this big show for them?" Ma ne ko, "They are our artists and they are coming up in music." Ma ne ko, "But do you know why I also feel I should not write this?" Ma ne ko, Jizzle musuta binda Fireman, musuta siya Fireman. ST musuta binda Fireman, musuta siya Fireman. Attack musuta binda Fireman, musuta siya Fireman. So waaye nga foog ne man ma nekk seen kilifa dinaa leen ñëwee di leen bindal ba ngeen ma see bëgg a tuutal wala di ma def nii, di ma def nii. Foofu ngeen war a xamee su ma bindee kay sant leen Yàlla. Ñooñu binduñ ma. Maa ngay dem toog. Lu tax duñ post suma post? Lu tax duñ post suma ay picture, suma poster? Xanaa du ma Gambian? Xanaa ñu ma play duñ Gambian? Rebellion du Gambian?
Lixin Kan du Gambian? Benjamin du Gambian? Jaringo du Gambian? Ndax mus naa play show bu gaay déggul yooyu. Bul expect Fireman play Jisul, da nga dee de. Bul expect Fireman play ay yeneen tune yi. Du musique am rek la dee play. Su dee Jisul ngay xaar mu play moom, yow kon bu xaal Jisul bàyyil woy. Wala est ngay xaar mu play, mun naa play gars yi seen tune yi, ñoom Anthony, fa gisee ne dancehall la, is connected to my vibe. Straight na ko play. Waaye su ma gisee ne it's like maa ngi play Bob Marley, nga ñëw tegal ma ay yeneen musique théâtre, naka laa ko play? Dama feel ne man maa ngi yab suma nit ñi. Lii di woy, lii di def ay noise. Yow Fireman nga bëgg a yab, nga naan ko playal musique saaga ndey. Yow wér nga yow, est-ce que man dinaa toog naan Gambia laay déglu seen musique, musique yi saaga ndey laay déglu man? Man am na ñoo xam ne yaa ngi leen a ooye artiste si man, duñ artiste, duñ woykat, duñ sar. Man, you cannot call those people musicians suma kanam. Soo ko defee sax dinaa la mere. Dinaa la mere because Gambia moo amul contrôle, police ñoradi rek moo tax mënuñoo contrôle dara. Ñu ngi rey woykat yi, di andi, di dimbale saagakat yi, di dimbale comédie, lu nekk ñu teg ko si joke, after mu dem nekk lu ëppa loxo, ñu ñëw naan na bilaay lii nii nii nii. Non, nii ngeen di def ba asi góor jigéen dimbale ko ba mu nekk star, ngeen doog a xam ne góor jigéen la, ñëpp réccu. Dañu war a bàyyi xel, teg luy yoon di yoon. Musique, àdduna bi mooy dem si musique. Man dama feel ne Attack is bigger in class to stand firm and kill any other artist by style, lyrics, fashions, works and points and controversy and the language of Wolof in taasu. Kenn du ko laal. Mun nga ko mun daa woy, waaye su dee taasu, my brother, this boy can kill you by taasu rek. Oh, by loolu si làkki olof bi la, xaw ma ndax xam nga loolu. Ok, su fekkee ne yaa ngi bëgg a làkk si English bi nii, nga bëgg ko dis nii, est-ce que dina ko bëgg a feel? Da ngaa mer nga saaga ko, because olof mun na laa merloo te du la saaga. Xaw ma ndax xam nga lu ma miin. Olof mun na laa xas nga bëgg a xaru. Fekk saaga bi sax moo gën a light xas bi. Du benn. This boy dafa controversial. Number one, doxinam, waxinam, tontuinam. Bro, I respect that youth in that side. Dama feel ne Ousainou Dada music am is too dancey, is too classic to be classing.
To be classing.
Too classic.
It's not compatible. It's not compatible.
Bokkuñ, ñaar yooyu bokkuñ. Bokkuñ. Mun nañoo nekk rival nii for whatever they miss. But pour ñu clash, it's not. Because 10 lyrics yi Ousainou Dada di woy, one Attack lyrics can murder all of them in clash. In clash, I mean. Soo xamee lu ma wax. 20 lyrics Ousainou Dada mun na koo woy. Yooyu pour ñu fecca la ak classique ak musique bu, xam nga lu ma mean, musique bu mu dunda war a dunda bu seer wala bu neex nii, ñu fecca ko léegi léegi. Waaye kële bu moo ñëw léegi léegi tegal la fa. Gis nga loo teg nii yëpp yëpp, loolu la tax nit ñi daf koo firi si ñaari point. Because xaaral ma woon la, la moo tax ñuy wax hip hop. It's clash, bro. And they use one language. Demal Sénégal nga laaj leen. Du français de. Wolof la. Wolof la. It's a battle tongue. You know, da nga dee wax battle tongue la. Loo dee mun a wax foofu noonu, doo ko mën a wax si beneen language. Dafa deep. Xam nga ne ma understand. So bii dafa light because du ma ko ooyee wolof sax, it's like street language, street language. Let's say street language la. Su ma ko usee léegi against any rival bu taxaw, kaay nga woy sa anglais, nga woy sa intellectual yëpp, nga ñëw mën a wax sound clash. Man keroog laay nekk artiste sax, because dinaa la wax loo xam ne, barke Yàlla seen dama ragal sax sa jabar mun na laa fase. Sa jabar si kër bi mun na laa xool tax mu ne suma jabar, suma jëkkër buggaatuma ko. Mais olof dafa diis. Dafa diis trop. Mais xooluma because concentrate ma too much on the clash because xam naa ne it's not normal, it's not realistic, it's not. Yeah, I know that very well. Bu yàgga, bu yàgga. Long time, man dama lay wax li ma leen yëfi tooy yi, yëfi ñoradi.
Yeah, it's a
Su ma amoon number Attack, su ma amoon number Attack, dinaa ko call, ma ne ko suma raka ji lii, xam nga ne, do you know this thing have no impact in you?
Yeah.
Naa ko loolu have no impact. Lii nonsense rek la. Amul benn impact, benn impact. Because your clash du àndaa yéen ëllëg. Nga win ko, winuloo ko, du àndaa yow ëllëg. Victory bi du passé ëllëg, day after the clash. Victory bi kenn du ko yóbbu naan ëllëg clash victory lay celebrate fii, because amul society, amul combination, amul organize, amul team, amul lifin loo xam ne clash la to this level, to that level, to that level. It was just like I make noise, param param, ñu def lii, seet naka la moo demee. And that was a test. And the test came to their level. To man, it's not wrong. It's Gambian level because ñoom ñoo war a eewu léegi, waaye ñu ngi bàyyi everything, you know, xanaa artiste amuñ manager. They should form and know that, waaw, kii lu ñu koo fay nii pour clash nii nii, what is the clash? And try to read it form before ñu even jël baxa. Man loolu laa goma. Because yenn clash, bro, come on, du ma la clash di ma clash man, suma waa kër yëpp ñu ñuy feel ne I'm bad, they are feeling, they are telling me something bad. Understand nga? Because ñooñu, they don't put it in musical. Musically, leneen bokku si. Bul try Attack. Bul try artiste boo xam ne taasukat la, bu ko dee try daal.
Yeah.
Any other artist boo xam ne mu ngi ñëw si lifin, bu ko dee try. Bu ko def la gën a am freelance. Lu moo ñemeñ a def te comme réew la, yow doo ko ñemeñ a mun a def that instant comme réewaay, because nekku sa biir woy bi.
Xaw ma ne ma understand. Lu nekkul sa biir track, doo mën a ñëw nga def ko léegi-léegi si clash bi track. So foog mu nekk si yow, ñu xam ne hey, kii nit bi Attack dafa am dat safara, am dat xorom, am dat kaani, am dat jimbo pour mu rey any clash kat wala nii wala nii ba nga moo ko dugub mu def la cere tay la def la xaw ma laalo ba nga retax. Attack mun na koo def anyone ku ko try.
Masha Allah. Léegi Fire, what, comme point bu ma nekk di waxtaanee mooy ne comme like dafa disgraceful, dafa really shameful as a artist, muy Attack, muy Ousainou Dada, ngeen ñëw complete artist, nga war a ñëw on stage, xam nga, nga war a even su nekkee ne comme nu ñu ko waxee clash la, but then they should have given it a little bit respect, comme ñu def instrumental, fekk du ñëw ñu play back. Foofu la fans yi ne tamit nekk di lii nii agree di
Non, xam nga man boo waxee sound clash sax moo tax ma ne la artist clash because
Yeah, because man soo gisee ma ooyee ko sound clash mooy ne man dama feel like ne sound clash la.
Lu tax ma nangu sax ne sound clash sax mooy they are singing, they are playing their songs.
Understand nga ma?
So that was real sound clash.
Sound clash la.
So and that
Man dama feel like ne DJ Sign si naw ma Ak DJ Flames, ñoom ñoo doon clash.
Exactly. Ok, ma laa wax ne those songs Waaw, those songs sax don't even have clash methods, waaye ñu ngi koo play.
ñii di leen performal, di leen maymal. Ñu ngi ko play.
So man dama gëm ne two artists to beef or to clash is more of a studio than a stage. Oh, you want the audience to enjoy this? It's the stage of Double Park. And that Double Park nekkul comme noonu leen ko defee sala cabinet nii, fii ndaw nii, fii ndaw nii. Non, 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 non. Kii taxaw fii, kii taxaw fii la man in a ring. Comme nu ko gaa doon péjee nii ne box la. And that's gonna be a ring, not full ring like dañoo fa xeex. Waaye fa la ngeen a nekka. But this DJ playing is not Flame or any other DJ. It's a DJ who will be playing hip hop now, reggae later, dancehall later, afro later, this later, taasu later, to see which artist is best. Boobu moom balaa ñoo dem sax dañoo xam ne kii moo rey kii. Buñ play ndaga, Attack woy na. Buñ play mbalax, Dada woy na. Buñ play zouk, kenn mënut a woy foofu, zero point. Buñ play reggae, Dada woy na, Attack woyut, Attack, kii win na. Buñ play kora, man yooyu laa doon gëm de, lyrics, ñu déglu sa lyrics yi into different tongues, ñu xam ne kii complete at. Dañu war a bàyyi di ut clash, dañu war a ut through the clash you are building and looking for who can represent the Gambia. Léegi artistes yi dañu war a try in their life is to get used to live band. Like, you know, like the goat. Like the goat of the goats. Yeah, ST Brikama Boyo. Moom dafa bàyyi gars yi si gannaaw si line bi de. Moom jéey fana. Bro, ñu ngay caaxaan, moom bàyyi na gars yi si line bi de. Fu moo andee sabar yi si band bi ak andi Gambian si boy si pour créer compact leen si band. Ñi leen ngi ut ñagi di defar seen band, ñagi fi nekk di play ay musique yi góor jigéen ñu ne reggae la, di play musique góor jigéen ñu ne nii la. Te gis nga ñagi reggae demut. Live band yi, gis nga kii lu mun zouk, bàyyi ko mu play loolu. Kii lu mun na play, waaye soo bëggee jël benn nit nga ne dafa play reggae beeg mbalax bee ndaga bee zouk bi nii yëpp, parce que moom Nigeria la jógee wala Freetown la jógee, ñëw rek nana xanaa Freetown mooy arjana of music. Parce que ku fa jógee rek moo war a mun ñëpp fii. Ah, ku jógee Sénégal moo war a ñëpp mun, moo war a mun ñëpp fii. Wala it's high time di nga jox sa bopp itam loo mun a def di ne waa man ku nekk Sénégal nii la ko defee, ku nekk Jamaica nii la ko defee, man tam nii laa ko defee.
Gambia nii laa ko defee.
Waaw, waaye tamit léegi musique bi moo ko nekk àdduna bi yëpp. Sa podcast bi su fekkoon ne mic yi nekkul yu baax, di nga ko ñemee def internet? Am na ku toog Sénégal mu ngay def podcast, da ngaa dégg am na la, Gambien da ngeen caaxaan de, micro yi du loolu quoi. Parce que dafa connect. Looy def rek studio, soo ubbee container computer bi nii nga turn monitor bi si gars yi, they know ne ok, oh, that man is on mixing, oh, mu ngi play, xam nga. Software bi la moo use, Cubase la, oh bi Adobe la, oh bi lii la, dina xam by force loo ko woon noonu in the face, what is it. Ak dina xam ne Lura si lii la nekka.
Ok.
So àdduna bi is connected. No, you cannot fool nobody into the things.
Fair.
It's better you do it right. That clash was disgrace.
Yeah. Fire, léegi dañoo step up, ñu def a benn observation si industry bi. For the last 3 years, gis nañ a step up in the music industry, a newcomer, a new rising star. That is Antu, who is doing
No, they are new rising stars, not only Antu even.
Antu, yeah, okay. Antu mu ngi fa, Acidic mu ngi fa, ak kan yow si kan si kan?
There's a boy I watch. Reps, I think you helped me. Suga.
Suga, waaw, yeah.
Suga.
Suga, yeah.
And there's another one I ci Ibu Lai, Ibu, Pa Ibu.
Pa Ibu.
Yeah, they come with their styles. Xam nga dafa am lu xew.
Yeah.
Ndooy seen style, man duma ko aaye. Although mun naa ko bañ a like, duma ko criticize because ñoom dañ fa toll. Fa leen toll. Am na yoo xam ne mun naa leen a wax ne bro, bul xool lii fu mu toll, ceeñal lii, bii baaxut. Waaye man Yàlla may ma am ndoo yëpp seen access. Xaw ma ndoo yëpp. Am na ñoo xam ne man de fii la ñu ngay def wrong sax, ma bugg a intervene wax ak gaay.
Yàlla def ko du demee noonu. But Antu moom, xam nga moom nu mu ñëwee, comme like ñii ñëw nii yëpp, comme si ñoo tudda nii yëpp, ñoom bokkuñ benn texture. Moom dafa ñëw in a way of dancehall.
Ak reggae.
Ak reggae. But reggae dancehall, not even reggae, reggae dancehall, because musuma dégg roof reggae Antu, you know, people don't know reggae, they always say it's reggae. Even yenn DJ dama dégg ñu ne lii reggae la moo play, reggae, man reetaan, waaye du loolu, you know, reggae dancehall yu moo play. Te di ko play si suñ melo, si language am, Si type am, si Gambian way am.
Language, yeah.
Gis nga likes of ST lu mel. Nekkul comme afro de. ST boole dancehall, boole zouk, boole lii yëpp, moom musicien bi la. Musicien bi la. Moom lañ doon ut, musicien bi. Ku ñëw teg pour présenter ko suñ kanam. Si colowin, si defin, si musique, si waxin, si woyin. Kooku pour nga andi keneen si booram, non, because kële am na lu moo sóor, am na lu moo xool, am na lu moo xelaat. Waaye kii is a free man. Pour mu woy la nga xam ne lu woy rek la am laa defal, te lyrics am benn. Soo fa génnee all positive point am, the rest are all zero. Waaye gis nga best of the best last one bu ma seetaanoon. Is it? Yes. Foofu laa gisee three of these all comers. You know, and then, yeah, ma feel ne Asidik need to train very hard of his voice. Absolutely. And he's a very, very superstar, but to maintain that part, you have to train a lot. And that is not by, dama mean mu train with live band, mu train every time, yeah, mu train. Pour mu am that voice di ko woy, because léegi-léegi, xam nga, nga woy benn voice that's in the studio. Soo ñëwee di woy, nit ñi ne xanaa kii keneen la.
Waaw, yeah.
You know, because of the, xam nga, too much auto tune, too much living, xam nga rek. Waaye moom voice am bi, masha Allah.
Yeah, masha Allah.
Style am, masha Allah. Nu mu ñëwee, nu mu gaaw a rise, masha Allah. Na train bu baax a baax a baax. Ku ñëw Mols moom, I don't, lifinu ma ko bu baax a baax, cuunam yi bi déglu ma lifinam yi bu baax, miinu ma style am bu baax a baax, dëgga, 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 dëgga. Paay bu moom dama ko seetaan mu ngi play. Suga ma déglu cuunam, ma ne gars yi kii kan la, Ndoye play ko suma dance, place bi yëpp toj. Ndoye di yuuxu naka, ma ne leen waaye kii garaaw na di. After gars yi play di same boy bu ma la wax Paa Ibu. So xale yi wuñ ko woy, moo tax ma ne la ñoom si seen génération. Because lu ma dee jaaxal si Gambian music mooy, tey soo ootee pour nga gis fa moromi Lura five la. Waaye loolu rek a ma dee jommal man. Suma doom bi bu si gën a ndaw, moom moo dee woy woy ñoom gisul yi nii. Loolu rek a ma jaaxal. Waaw, loolu rek a ma jaaxal man. Xale yu ndaw yi rek ñooy woy, ñooy woy seen woy. Xale 3 years, 5 years, 6 years. So in their party you see only 14 years, 15, 16, 17, 20, 20 nangam, 20 nangam. Waaye soo xoolee benn catégorie mooy ëppa yëpp. Soo xoolee seen vidéo yëpp sax, everything. So dama feel ne these people, they also need to change their platforms of program playing to generate a big fan, lu mun a jaay outside. Xale yi pour nga play a guy, it can be sold, waaye it's not marketable, ah. It's charitable. Waaye soo bëgg a play ay gala night, you want to see big people there. Ñu bàyyi di cross border di andi Wally Seck fii because we have Wally's talent. Attack can represent Wally. Su fekkee Attack def na boppam that kind of artist.
Branding bi mu change ko.
Music of himself. Woy loola, dance loola, tàccu loola, fecca loola, taxa loola, woy la.
Last concert bi, xam nga ndax seetaanoon nga ko? He tried a lot nag. Last concert bi bu mu defoon, bu mu last launch.
Lifinu ma ko, it never surprised me. I watch everything.
Yeah, that one was great.
I watch from the beginning.
Ambiance bi, comme lu ñu dee wax, ambiance
bi. Ba léegi lu ma dee bañ ci gars yi seen show yëpp mooy nga andi band teg, dóor fa five track, after demee nele.
Waaw, yeah.
Loolu mooy the biggest insult in the Gambian music. Very saaga, saaga bu ñaaw a ngi nii. Asi band teg ko nii di play ba si kanam five track, band bi paak rek nga ne leneen yëpp play back la. So which means, come on man, yaa ngi woon nit ñi lu sa your weakness part. You know? So da ngaa gis ne ndóoy yëpp, loolu ndóoy lu ñu dee ñàkk yëpp mooy man góoma ne management la. They don't need manager, they need advisor or they need director. Am na artiste boo xam ne def na lii, def na lii. Ok, this boy from, very nice song, huh? It's a new song coming. And the boy was in this group, man. And then he, I think, Yeah.
Aya. Aya Nobles.
Man, something, one tune, you know. Benn tune la dee woy de. Tune boobu is happening, you know. It's happening, you know. Waaye dama feel ne tune bi daf ko yàkkamti. Bu garaaw mu ngi noonu. Foog naa daf ko yàkkamti. Moom su ñëwoon léegi mu woy lyrics bi two, three rek, naa ko ne, "Bro, fii waruloo fee wax lii, olof ngay laaka, stop ko." Because da ngeen war a dégg olof. O ngeen bëgg a woy ni sénégalais, ngeen laaka olof yi Gambia. Waaye fii loo fi wax, man góoma ne sa loolu content la. Track boobu is a big tune.
Jege si ma waay, waay. Xam nga mënatuma koo woy sax, am na fu mu ne woyee naka. Ah, kenn waay.
I'm loving you, baby.
De, waaye am na fu ma woyee xol bi xaw ma naka diifin. Xaw ma naka.
Fire in the building.
Boy, bilaay, jim ni foofu rek laa ko su ma ko bëggoon a call, daa ko ne, bro, fii rectify ko waaye balaa nga ko war di, waaye dama dégg ñu ne release na ko rek, ma ne, ah, garaawut.
Vibes bi mu fa nag,
Because song bi neex na. I like the suma xol bi, xaw ma naka nag, boy, I wanna know this song, man. Every time ma ngi ko gis si internet bi, boy. Waaye time boobu lifin la, like, trailer, tuuti rek la.
Trailer, yeah.
Understand nga? So léegi maa ngi gis ne, like, full lifin baa ngi out.
Song bi génn na, yeah.
Yeah. And that song, you know, it's coming good, like, waaye comme am na artistes yu bëri ñoo dee rey seen boppa. Dañoo génnee song tey, joxuñ ko gëdda, joxuñ ko job, ñu génnee beneen mu kubéer ko. Fekk ñu ngi yàkkamte new song, new song. Non, non, non.
Na nga jox bi time.
Good song ngay ut, du new song.
Good song.
We are looking for good song, not new song. Every time new, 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 new. Ana gaay? Ana Sisla? Ana ST? Ah, léegi ñu ngi woy benn benn because xam nañ fan lañ toll, xam nañ kan lañ tey.
Léegi, I want us to focus on kii nii, Antu, because moom, comme noo ko waxee, reggae dancehall artist la. Léegi ma revive.
Antu moom mu ngay dem de.
Yeah, ma revive tuuti on his side. Ak si reggae artist yi. Gis nañ ne artist yu bëri dañ daan woy fii reggae. You know, gis nañ ne Royal Messenger, you know, we have Benjamin. Am na artistes yu bëri ñoo xamante ne ñu ngi def reggae fii nii. Ñoom Mahadi Hama Sandobi, ñoom ENC. You know, comme it's a problem in the Gambia pour léegi nga consistent si reggae ak dancehall music.
Xanaa man de. Mais man DJ laa.
Waaw, yow nga yow DJ nga.
Ah, man de moom bu ma dooree xam naa gaa ngi dem noonu si school bu ma door. Te ba léegi maa ngi fa ma ne woon.
Waaye so foog nga ne lan moo nekk problème bi si côté genre boobu noonu mooy reggae ak dancehall, because dañ dee wax ne Gambia reggae land la, it's a dancehall and a reggae country.
Waaye ñoom ñii nekk rapper. Ana kan moo nekk rapper ko xamul ne Gambia reggae mooy first? Kan la, kan la? Xanaa Born African lan la? Précis lan la?
Reggae la.
Anthem Gambia Précis la di, ban la woon?
Yeah.
Ban moo ko njëkkee?
Yeah. So lu ñu nekk di laajte mooy ne lu tax
reggae boobu du ñëw after nga ñoo doon am yëpp reggae lañ. Am na artistes yu nekk Gambia doo dee reggae, reggae yu reggae loolu ñu ngi Europe léegi. Mënuñoo bàyyi reggae. Suñ ko bàyyee dee. Because loolu ñuy woy nekkul fa. Loolu suñ ko waroon a def fii lañ ko war a defee. Understand nga? Waaye duñ dem ba Europe ne dañoo pasa pasa foofu, dañoo mbalax mbalaxal. Ku leen di mbalax mbalaxal? Koy mbalaxal mbalaxal? Sa mbokk yi. Su ñoo ñëwut nag. Tubaab yi xamuñ mbalax mbalaxal de. Foog nga wax leen mbalaxal mbalaxal bi wala nga woy ko translatal ko gars yi ñu dem. Tubaab dafa sensitive de.
Dafa sensitive.
Lu xew fii nii nii kan la lu mu dee def, dañ laa laaj bëgg xam yëpp. Oh, lu xew fii lii la rek, ñu dem si tur internet bi type kii nii nii seet lan la, ñoo la gën a gaaw, ñoo la gën a muus. Bu ko duñ dem si luñ xamul. Understand? So foofu la affaire yi dee demee de mu step straight nga xam ne waa digga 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 this artist am na profit to go.
Yeah.
And this other artist international level bu moo woy su nekkul Gambian community foofu noonu di ngay playal ku faa ñëw.
Yeah.
Yaa gis Gambian artist bu ne la, bro, boy, man su ma toppee reggae, boy, Gambia du ma dem, boy, reggae, boy, daf ma delloo gannaaw, boy, fii soo woy soo toppee positive sound, boy, doo dem fenn, boy. Gis naa benn ndoo sax mu ne dafa woy lu positif, gars yi faale wuñ ko, mu woy lu nonsense, gars yi di ko like. So moom léegi loolu rek la moo woy. Mu ne ko waaw, woyal, because yow doo woykat sax, doo artiste. Yow ku la xool nii sax xam ne doo woykat. Benn xale la de. Mu ne benn ak beneen benn xale la de. Xale bu yebaate man. Boy, ndega conscious den kelo kele gal man like no. No, now me I come now with this message. Ma ne ko gis nga, xoolal kii su nekkoon suma kanam du ma ko mbéj, boy. Nga ma naan bon naa lii ñoroñ ma léegi dama saaga ñu like ma. Du ma la mbéjee foofu suma internet bi. Balaay doo ñëwaat interview man di ma wax loolu. Su ma saagee ñu like ma, man ngay wax loolu man. Xanaa yow demuloo yow xarafuloo ba ngaa ñëw taxaw di wax loolu si mic. Su ma saagee ñu like ma, su ma wéyee duñ ma like. Bro, loolu warloo koo wax, xam nga yaa ne ñoo laa seetaan di la déglu. Su ma saagee ñu like ma. Xam nga loolu koy motiver. Ñun ñu war a try ñu rey saagakat yi, génne saagakat yi, am musicien. Ñu war a ooyee Gambia Music Union, Gambia Saagakat yi Union, wala Gambia Comedy Union, wala Gambia Music Union ngay oo. Yan artiste ñoo dul saaga léegi? Loolu nga war a compter sa bopp. Saaga lyrique, saagakat yi ñoo ëpp ñu dul saaga. La moo tax nga ne Gambian music, waxal ne Gambian Saagakat Union. Pour mu leer. Am na ñu fa nekk musique, am na ñu fa nekk Gambian taasu, am na ñu fa nekk comedy. Bro, put the comedy in a level. Doo jël comedy di ko tilim loo, comedy musta tilim. Ñu bu ñoo nekk xale di seetaan ay théâtre, dañ daan bugga théâtre du ñu raw. Daf laa jàngal. Daf laa ee, moo tax ñu ooyee ko eete. Waaye théâtre boo xam ne saaga rek la léegi, saaga rek la, saaga rek. Boy, koy reetaan loo? Àdduna bu stress bi.
Yeah.
Maalo bu seer bi.
Yeah.
Ah, courant baa ngi nii léegi mu fay. Man bu ma ñëwee keroog Gambia, courant fay na seven times. Ta, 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 dëkk baa ngi tànga. Bro, kan moo nekk di fay courant bi nii? Est-ce que soorut?
Sorry.
Nga xool nu Gambia mel nii right now nii, ngay fay courant bi rek nii, yow xamuloo boy, di fay rek, di fay rek. Dëkk baa ngi tànga tàngoor boo xam ne comme bàkkaar. Ngay fay courant bi rek, bro. Dafa métti sax, boy. Nii àdduna bi moo toll foofu, fay courant. Fay taalaat, fayaat, fay. Yow da nga, boy, mun loo rey nit, mun loo bind nit kay, bul fay courant bi, bàyyil mu taal.
Guys, tey nag DJ Fireman laa fi am, Fireman, Fireman, the emperor, one of the biggest thing in Gambia, sun elder, sun mag.
Waaw, waaw.
Waaw, su ñëwee toog nag, dañ ko war a déglu. Moo tax tey su ma wax bariwut nag. Tey dama noppi di ko déglu, may jàngat.
Man sax gis naa loolu, dama la dee seetaan, yaa ngi wax ak gars yi, di wax ak gars yi, waaye tey moom da nga ma dee ne cukku, bàyyi ma nag.
Dama, lan lay wax? Wane ko sa emperor ak sa king su ñëwee, xanaa dafa am looy wax. Moo tax ma bàyyi la nga wax xale yi, nga jàngal xale yi.
Waaw,
nga tey da nga tëj mbooti yëpp, tëj nga mbooti yëpp. Yeah, masha Allah, Fire, like, I'm so grateful to have you here once more. Comme ñu laa wax ne comme nga, you know, nga tàggatoo fans yi pour tey, xam nga, you know, comme ñu seen suñ events yi Gambia, ñu waxtaanee events yi tamit. Comme dañoo continuer Alibaba bi ak fan ak fan ak fan.
Waaw, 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 because, yeah, dafa continuer. Man maa ngi dem Casamance sax, man nag tàng awma toogaay.
Ok, ok.
Ba léegi I came back to represent the local movement. Bu fàtte de, loolu ma ooyee. Ma téye ko si local bi, di local, di local, di local, di local, ba di naaw si plane yi léegi. Di local, ñooñu ñu ma doon ooyee local léegi ñu ngi can. Mënuñoo naaw. Di jaay ay benn ci ni. Di jaay domodaa Sénégal bi. Kadi kadi mu ngi fa, waaye kadi kadi mu ngi nii, mënuñ koo daaneel. Non, mu nga faa def beneen kadi kadi kadi. Xanaa kadi janjang moo faa ñëw nag, wala janjang moo faa ñëw. Moo, loolu la fa nekk rek, man maa ngi tukki de. Wala man nag mu tukki boobu nag, sante ko Yàlla. Yàlla moo def yëpp ne yow demal. Yàlla tam moo wax ne yow toogal léegi, ne kii demal. Yàlla tam mun na maa Fire toogal, yow defuloo fa dara. Rura demal. Rura ba dem si kanam mu ne ko toogal. Waaye su fekkee ne Fire dafa dem, yow ngay xesen rek, di bind rek, di wax rek, di nguntu rek. Man xaw ma la yow, xaw ma sa nomba, xaw ma foo dëkk, du ma la lijjante, munu ma sax, munu ma gis sa post. Waaye yaa ngi lijjante suma affaire rek, di post suma affaire rek, di wax suma affaire rek. Dama la day taxam sax ma ne, waa kii moom, man dama xamul sax li problème. Man su ma demee Europe tam, loolu problème la xanaa, ba ñu di dem di binda nii. Soo ma laajee, doo promote suma poster, doo ko share. Waaye keneen mu ngi fa, mu ngi bugg a ñu xaar ñu criticize Fire, mu doog a share loolu. Et pare mu bugg a woon ne Fire la support. Man góoma yooyu. Gaa ñoo ko wax ñu ne, rate who rate you. Fa laa tollu de. Dégg li ma la wax? Tayatuma ST, tayatuma poster Antu, tayatuma Jisul.
Waaw, maa ngi jégalu na.
Déglu ma wax la, tayatuma Dada, tayatuma Attack. Pour lan ma leen di tay?
Waaw, boy, da ngeen war a tay Fire.
Non, dama leen di laaj, pour lan ma leen di tay?
Da ngeen war a sey.
Pour lan ma leen di tay? Dama leen di laaj rek.
Fire alu na de.
Pour lan ma leen di tay?
Fire alu na de, Fire.
Gambian lañ, dama leen binda, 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 benn ñi dama, he, Fire, bari ye ku safe ñin to, ye ku safe ñin bala. Soo bi dinaa dem, soo bi nii dinaa dem, ma dem seen show di leen promo, di def ay vidéo yëpp. Waaw, ñoom dañ bëgg man ma promote leen rek. Léegi man maa am xéewal, su ma ngénte sax duñ ko promote.
Waaw, non, dañ laa promote. Man
ban promote? Non, buñ ma promote, nañ toog, buñ ma promote, bugga promote ma kenn, binduma kenn. Xoolal, ST mooy suma best artist fu démb ba tey, waaye maa ko bindatut. Last one bi laa binda. Right now, soo xoolee suma Facebook sax, suma back, suma cover bi, ST moo fa nekk. Xaw ma naka laa ko génnee, xaw ma lan laa faa defaat sax. Non, su ma ko génnee, ban laa faa def? Exemple rek laa wax nii. Foog ma def fa show nii rek. Antu moo fa nekkoon, ba Antu show bi jeex, ma def fa ST.
Waaw, yaa ngi gis.
Understand nga? Attack ba moo first start. Dama nga xool lu ma binda si Attack. Attack musut maa post. Musut maa binda, boy. Loolu neexut man, bro. Nga ne ma waaw, ndoo yi ni riit. Damaa xaar ba kenn taxaw naan ma criticize wala fii ngaa jaar. Boy, sa yaay laay call, ma ne la, boy, suma raka ji, man du ma sa morom. Maa sa yaay ñoo doon dem school. Don't play no disrespect. Man ma taxaw di la proud yow, yow you don't proud of me. How can this uncle proud of jarbaat, jarbaat don't proud of uncle?
No, jarbaat will be proud now. Jarbaat will be proud.
Ma ne, gars yi di ma ooyee uncle léegi-léegi sax ñoom ñoo ma mag. Am na ñu ma dee woo Kéba ma, Kéba ma, ñoo ma mag. Ah, bu lu leer laa la wax. Wax naa ko, ma ne 1980 ba time bi 46 years la. Loo si boole muy 47. Bu ko wàññi, bu ko yokka. Ñii ñoo ma mag. Gis nga Gambian DJ yu bëri, bëri, bëri. Su ma la waxee ñu ma si mag. He, bro, di nga xam ne ñu luñ ma magee bëri na. Bonte xoolal, time bu ma nekk DJ, ñii nga dawal video club. Ñii ñu nga jaay si naka, balot yi foo ko jaay xaw ma si marché bi. Ñoo ñëpp ñu léegi gaa yëpp nekk nañ DJ. Ba pare di wax ne suma ndoo, suma raka, suma raka. May leen waaw, suma raka la si at de. Waaye si musique bi maa la si njëkkee. Bul ma yab. Man Champion Sound laa dooree woon as a engineer. Loolu yëpp ma delete ko. 2007 laa establish as DJ Fireman, Firehouse, ma register ko KMC. Suma alal. Booba ba léegi nag, 2007 laa la wax de. 2007 bii. Waaw, boobu ba léegi xam naa ñaata at la. Soo bëggee nga yokka ko, yeneen lu ma ne fa yëpp ay woon Champion Sound. It's me alone in Champion full sound. But this one is my thing.
Your thing.
Understand nga? Te dama ko bëgg a Up and running.
Up and running. Up and running.
Because bu mu dooree ba léegi, masha Allah, affaire yi yëpp Yàlla la. Du sëriñ, du leneen. Santal Yàlla ak ñoo dee àndal.
Soo amut ay àndandoor yu baax ak difin tamit, doo dee gaaw a sori de. Waaye am na yenn àndandoor tamit, soo leen amee di nga sori, parce que ñoom lu ñoo bon bon bon, Yàlla ndi sutural. Yàlla nelawut, mooy sa best sëriñ. Suñ la waxee ne sax kii daf la laygul, laygul la, yow fàttal gaay rek, de ko jox daala, de ko jox tubéy, de ko jox muy lekk rek, nga seetaan tuuti rek. Nu mu laa wane ne laygul la, si yow la moo feeñ, te nga xam ne Yàlla nelawut, ñëpp la nekkal. Bu la kenn forcé pour nga hate Fireman, o nga forcé la pour nga hate diw sangam, bàyyi ko moom mu hate hate am, mu am problème problème am, yow amuloo problème, bu la si kenn forcé. This is the best thing you can live, because Gambia dañ la dee forcé ne la kii nii la def, bàyyil kii ak kii nii. Loolu moo gën a garaaw. So man suñu waxtaanee sax di toog di waxtaan, ngay bëgg a asi waxtaanee nit, dañ la dee wax ne bro, loolu xëjul fii tey. Dañuy waxtaan lu fi nekk. Right now maa ngi podcast, maa ngi interview, mun naa fee toog di waxtaan leneen lu fi nekkul. Mun a dem, bro.
Yeah, respect, bro. Thank you so much.
Ultimate.
Yeah, watch out for Fireman's events. We are coming back with fire.
Ultimate.
You know, every Sunday at
Ali Baba Garden. Every Wednesday, ladies' night, Ali Baba Garden. Every Friday, Domino's Beach Party. Every Saturday, you know where we there? Straight place, one place. Let me tell them, this place is around the golf. Lebato Garden. Baddest place, baddest spot. Anytime nga dem boori time boobu rek, laajteel Lebato Garden. Da nga ko dee tiim nii, garden bu garaaw la, soo fa duggee rek. Nice place pour relax.
Boobu ban day la?
Party. Every Saturday night.
Saturday, masha Allah.
Yeah.
Ok, masha Allah.
Xam nga comme ñëw naa nii sax, dama bëgg a fesal every Monday, Tuesday, Wednesday, waaye damaa woon gaa ne kon daf maa sonal. Because boy, 14 weeks maa ngi si biti.
Dëgg la.
Léegi maa ngi war a defaat fii beneen 19 weeks. Xaw ma 16 weeks balaa maa génnaat. You know, dina fi yàgg tuuti de.
Masha Allah. Blessings, bro.
Yeah, man.
Blessings upon blessings.
Yeah, man.
Yeah, we so grateful, man.
Every time, man.
Yeah, respect, man.